والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din wa bi kalaami fi sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw buñ santaate sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibi yëpp. Waaye di ñaanal bu baax Sëriñ Mamoun Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ni moom lañ nekk ci ab ëttam tey, fas yéene ànd ak yéen ci émission bu am solo bii nga xam ni mooy jaar-jaar. Mbokk yi, du ma deñ benn yoon di leen ko fàttali, jaar-jaar di émission bu am solo boo xam ni nit ki dana ci dañu kumpa ki ñu ñëw jaar-jaar, mooy dana xam mooy kan, waaye du ca yam, dana ca mën a jëlee jàngat boo xam ne dana ko jural am njàng ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy dalal, waaye dana ci mën a nàmpate ay jikko ak ay doxaliin, waaye dana ci mën a xam ni kon ndekete yoo kon kii kat li tax mu am lii moom mooy na ko sëriñ bi waxe woon, mooy man xaraxal baaba wala ja wala ja. Kon mbokk yi, noo ngi fii ci Touba Mosquée, fas yéene ànd ak sëriñ Mamoun Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, waxtaan ak moom ci émission bu am solo bii nga xam ni mooy jaar-jaar. Kon xam naa damay jox sëriñ bi rek mu daal di nuyoo ak mbokk yi, su noppee ñu door a dugg nag ci laaj ak tontu yi, incha allahu taala. Sëriñ bi, bismillah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Aouzu billahi sami al alim al baaqi al qadim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin sayidina wa habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi ziare bokk yi ñuy seetaan yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba radiyallahu anhu, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Sant Cheikh Mouhamadul Fadal mi booleeg Serigne Touba, sant ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér. Li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanale njabootu Serigne Touba gépp. Di ko ñaanal Cheikh Abal Baraka ñu nekk ci buntu kër Serigne Fall, di suñu jëwriñ, di suñu sëriñ, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Li mu bëgg liggéeyal islam bi, bëgg ko liggéeyal diine ji, mu àggale ko lépp ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Dañu koy ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacké ñu nekk ci buntu kër Serigne Chouaïbou ak njabootu Serigne Chouaïbou gépp. Di beral nuyoo ak ziyaar nag suñu xaritu bopp, suñu wëlëre, suñu doomi sëriñ Cheikh Abdou Samad ak njaboot gi gépp, Sëriñ Fallu, Sëriñ Abdoul Ahad ak njabootu Cheikh Chouaïbou gépp, ak yéen ñii ko fi teewal ci As-Samadiyya, di leen ñaanal jàmm, di leen dalal seen kër, di bég ci lii lool. Nga xam yàgg nañ ko bëgg, waaye Yàlla nga ko door dogal tey.
Alhamdulillah.
Di teg siyaare boobu nag ci loxo Sëriñ Ahmadou Mbacké ñu nekk ci buntu kër Sëriñ Chouaïbou, di siyaare kër Cheikh Chouaïbou gépp rek. Te bu ñu waxee kër Sëriñ Chouaïbou, mooy kër Sëriñ Touba, mooy kër Sëriñ Abdoul Ahad, mooy kër Sëriñ Saliou, mooy kër Sëriñ Touba gépp rek. Di siyaare ñëpp, di siyaare jullit yëpp nag, di siyaare waa Sénégal gépp, di leen ndokkeel ci bisu mag bi ñu jógee barki démb, mu bisu màggalu Touba, nga xam ne bisu Yàlla la, bisu islam la, bisu diine ji la, bisu Sëriñ Touba la. Di ci ndokkeel jullit yëpp, di ci ndokkeel réew mépp. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Tubaarkàlla, jërëjëf Serigne Mamoun ci nuyoo bu mat bu matale bu am solo boobu. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di santaat bu baax sunu borom mi nga xam ne moo nu tawfiqale ñu dajawaat ak yow ginnaaw boo xamante ni daje nañoo ko yow ci ay entretien yu bare bari yu ama am solo ci liggéey bu am solo boo xam ne que jekk rek dañ ko daan séq, lépp rek jëm ci Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi, ñu fas yéene dugg ci waxtaan ni ma ko waxoon léegi. Tey kii seetaan su bëgg na xam kan mooy Sëriñ Mamoun Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, nga xam ne day xam moom mooy kan, ci ban at la gën a jamono, waaye ñaari waajuram yu tedd yi, waaye ñaari càllaleem yi, waaye sax di nga mën a ñëwaale ba ci tàmbalem njàng mi, sa tàmbalem njàng ci wàllu njàngum alquran Ak njàngum xam-xam yooyu yëpp dina mën a ñëwaale ci question bu njëkk bi, incha allahu taala.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, laaj nga laaj bu neex a tontu waaye bu naqaree tontu. Xam nga wax ci sa bopp dafa jafe. Te jaar-jaar yi dong daara moom daanaka yomb na moom. Dafa barki démb lañu feeñ fii rek, jaar ci daara gi rek ba ñëw fii. Xam naa dana ci am détail yoo xam sax du jar àgg. Waaye rek ñu ngi feeñee Aliya. Aliya gi sëñ Fallou. Ci wetu Touba. Gannaaw bi tam bi ñu demee ba toll ci at yu néew, xam nga sëñ Fallou ci doxalinam da daan def mbokkam yu baax yi, comme ci tudde kenn, boo tollee ci mat a jàng dala koy jox. Nga dem jàng ji fa, yaroo fa. Loolu moo ngi ko tàmbali woon ci sëñ Abdul Karim, nga xam ne moom njëkk gis ci leer bu góor. Ak Cheikh Amadou Moussa Fadilou Mbacké ak Alaaji Baara ak Alaaji Cheikh Oumy, ñoom ñëpp nga xam ne sëñ Amadou Moussa leen joxoon. Sëñ Abdul Karim, Alaaji Cheikh Oumy, sëñ Modou Bousso, ñoom ñëpp sëñ Modou Moussa leen joxoon. Cheikh Amadou Lamine Baara mu jox ko Cheikh Amadou Lamine Baara turandoo sëñ Bachirou, noonu mu la ko defee ci ba ñu tuddee ci mbokkam yu baax yi yëpp, ci jigéen ñi ak góor ñi. Ñun tam Yàlla dogal bi ñu tuddee sëñ bi ñu tuddee Cheikh Amadou Mamoun, nga xam ne xam nga ne wëlëreem la, di mbokkam, di taw maam Cheikh Anta, wala maam Cheikh Anta ak sëñ Tuubaa ku ne xam na li seen diggante. Maam Cheikh Anta ak sëñ Fallou ku ne xam na seen diggante. Sëñ Modou Mamoun ak sëñ Fallou ku ne xam na seen diggante. Mu tuddee woon ñu ko nag, jox ñu ko bi ñu toll ci 6 at jëm 7. Fa lañ dalee alxuraan. Bi ñu fa demee itam dañ fa dem sax tamatuñoo dal. Sëñ Modou Mamoun ci ak baaxam boobu soxna Maye nga fa, soxna May Kubra, jox ñu kër soxna May. Takkusaan ga ma fa demee sax maa ngi koy fàttali ko ba léegi. Ak daan wax alaaj sëñ Bousso chauffeur ak sëñ Ousmane Bousso ñoo ñu yóbbu ci oto sëñ Fallou. Boobu maa ngi koy fàttali ko. Ak mbokkum taalib bi ñu àndaloon muy moom Pathé Diop, wàcc na liggéey daaw. Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla xare ko àjjana ci gàttal. Bi ñu demee sëñ Modou Mamoun daal di sëriñ Bousso ak sëñ Ousmane yóbbu leen ko kër soxna May. Moom maa ngi fàttaliku ñu ngi fekk soxna May di xelli café. Daal ñuy téye ci gàttal. Mu ne ko nag ñu des fa ab sëñ Fallou moom néeg na kii dafa tuuti loolu de. Mu ne ko waaw, waaye dafa léegi nag moo tax teel ko xonc. Ñu am fa ab diir, soxna si dalal ñu nekk fii di jàngee ki ñëw kër sëñ Gédé. Sëñ Gédé Mbàkke mi daan jiite naafila ci jumaa ji, këram la ñu doon jàngi alxuraan. Nekk ab diir kër soxna May di jàng kër sëñ Gédé, dem di ñëw. Sëñ Gédé mooy waajur sëñ Fallou mi jiite ci université bi dirasatil quraan yi. Bu ñu fa nekkee ab diir ba mu yàgg nag ñu door a toxu nag dem kër sëñ Gédé di fa jàngee. Ab diir ba min alxuraan ji ay wàcc ay yoon yoon ndeysaan. Bokk na ci li ma njëkk fàttaliku ci Darou Salaam. Gannaaw bi su dem boobu mooy 1962 la li ma lay wax. Mooy bi ñu arrêté président Mamadou Dia. Dafa am benn mbokk mu fa nekkoon ku ñu daan wax sëñ Afe Mbàkke, doomi sëñ Ndaam. Sëñ Ndaam bu sëñ Gaawaan. La su ñuy wax sëñ Afe moom doon bindal. Sëñ Gédé dafa tukki boobu dénk ma ko mu may bindal. Maa ngi dégg suba rek ma naan Mamadou Dia dañ ko arrêté biig. Man boobu xawma luy arrêté, xawma luy Mamadou Dia. Loolu bokk na ci li mu njëkk fàttali ko foofu Darou Salaam. 62 la, xam nga loolu décembre 62. Gannaaw bi nag ak yëpp addina dox nag bay dox ba ñu xam ne lañ door a xam ne loolu mooy lan. Mooy Mamadou Dia, lan mooy arrêté la ak la ci xewoon ak yooyu yëpp. Mais loolu bokk na ci li mu njëkk fàttali ko Darou Salaam. Gannaaw bu ñu fa jógee nag ci alxuraan yi nga xam ne ba miin ko ba war a àggale mu xaw a doy waar, ñu toxoo fa nag, sëriñ bi toxal ñu kër ba ñaaw silla. Kër ba ñaaw silla fa lañ mujj àggalee alxuraan ji, fa lañ bind kaamil kër sëñ Abdou Ba Silla. Sëñ Abdou Ba doomi sëñ ma ñaaw doon ku ma ko alxuraan lool macha allah. Nga xam ñu bari ci njaboot gi fa lañ jàngee alxuraan. Maa ngi fàttaliku sax bu ñu fa waree dem, bi ñu tàggu sëñ Fallou daf ko ne am na ko toogoon ne moom ne ko moom gannaaw mokkal daanaka mokkal na te ñu ko yóbbu kër sëñ As Jaxate gii mu àggalee fa. Mu ne ko waa loolu baax na sax, waaye kër ma ñaaw dañoo taamu seenum njàng. Dañoo taamu seenum njàng.
Sëñ Fall wax loolu.
Waaw, loolu ne ko dañoo Mbakol dañoo taamu seenum njàng. Kër As sax Mbakol la, waaye nag Mbakol dañoo taamu seenum njàng, ne dem àggalee ko foofa. Waaw ndeysaan, nga xam ne foofa lañ mujj àggalee, bind fa kaamil. Ba dellu si waat nag, waaye la bi ñu toll ci biir kaamil sëñ Fall wàcc liggéey. Nga xam kaamil bi sëñ Modou Bousso lañ ko jox. Sëñ Modou Bousso lañ ko jox. Gannaaw bi nag ñu tàmbali njàngum xam-xam mi kër sëñ As Jaxate, daara cosaan yi ci daara Maarif islami ci jumaa ji. Nga xam lu bari ci mbokk yi fa lañ jaar macha allah. Ñi kon nag ñuy profité ci occasion bi di ziare sëñ As, di ko ñaanal mu gën a wér, gën a yàgg. Te Yàlla dolli ko barke, dolli ko ijaaba. Ndax itam njàngam day lu barkeel. Loo fa jaar lu mu gàtt gàtt rek Yàlla na koy barkeel. Dañ fa jaar sax xëy na yàggul lool, waaye associat téere yu ndaw na waar yu bari fa lañ ko jàngee. Ñu ko ci ñaanal, di ko ci ndokkeel. Muy barab bu barkeel. Ni nga ko xamee lu bari ci bokk ci fa lañ jaar. Waaw, ba ñu fa jógee tuuti nag tam ñu dem Ndakaaru. Ndakaaru am na majaalis ñu fa jàng. Jàng nañ fa dem ci franco arabe. Franco arabe bu ñu daan wax Tafsir Amadou Ba. Tafsir Amadou Ba, fédération bi daan wax association des fédération des associations islamiques du Sénégal ñoo ko moomoon. Mu nekk Point E. Ñu def comme jàngoon nañ lenn ci téere xam-xam yi. Ñu demee dañoo yóbbu CM2 fa la yemoon moom booba. École ba daal def certificat ba am ko, ñu may ñu bourse bu ñu dem Algérie.
Waaw, ñu dem Algérie. Boobu Algérie itam xaw a metti lool, ndax boobu seen diggante Sénégal rataxul lool. Te boobu Sénégal dañuy def ay visa de sortie. Xam nga Sénégal génn gi nii la neexee léegi, waaye bu njëkk da ngaa ne da nga génn da nga def visa de sortie. Waaw, te visa de sortie booba comme Senghor moo fi nekkoon. Senghor taxutul mu jaxasoo ak Algérien yi. Moom Marocain la gënoon déggool. Bu ñu la waxee ne da ngay dem Algérie, da ngay def engagement, dañ ko tuddee woon ni pendant ni après. Maanaam da nga jël engagement wax ne yow Mamoun Mbacké wala diw nangam wala diw diw da nga bëgg a jàngi Algérie wala Libye. Gouvernement du Sénégal du la yóbbu. Du la may bourse boo fa nekkee. Boo jàngee ba ñibbisi du la wutal liggéey. Soo faatu woon du la rapatrier. Ngay bind légaliser ko, ñu door la may visa de sortie. Ndax boobu ñu ngi bëgg gàllankoor nit ñi pour bañ ñu génn. Waaw, loolu ndax loolu lañ ko, ndax boobu Algérie xam nga seen orientation politique bokkutoon ak Sénégal. Loolu lépp xam nga boo demee ba nekk mag nga koy comprendre, waaye jamono yooyu doo xam loolu.
Doo xam.
Waaye noonu la ñu def pour gàllankoor ko nit ñi, bëgg ñoo nit ñi dem Libye surtout ak Algérie. Waaye teewul ñu signé ko rek. Am benn kilifa goo xam ne du ma ko tudd turam ndax da ko doon def ngir Yàlla. Am ñu ci waxtaane, mooy leen bàyyi leen ko, mu ne leen sëñ bi Mbàkke gannaaw dafa tudd jàng sawar a jàng. Li doon problème mooy mu bañ a jàng. Mu bañ a jàng, waaye gannaaw nangu naa jàngi, bàyyi leen ko mu dem rek. Ndax état bii koy wax naan ko da ngay signé li signé li, xamuñu ba xam bu dellu see danañ fekk ndéet. Kon nañ ko bàyyi mu dem rek. Nga xam noonu lañu signé engagement boobu, wane na yow yaa ngi jàngi Algérie, gouvernement du Sénégal du la yóbbu, du la may billet, du la may bourse, du la wutal liggéey boo noppee, boo faatoon du la dellu si. Boo noppee tam du la wutal liggéey ëllëg. Nga signé loolu, légaliser ko police, ñu door a def visa de sortie nga door a dem. Waaye loolu ñu bari def nañ ko, waaye ñu bari tam dañoo ragal ba demuñu. Moo tax jànguñu jamono yooyu. Surtout Algérie ak Libye boobu. Waaye Yàlla def nañu dem fi Algérie nag, dem fu lu mat 7 at. Jàng fa jàng dirasat, li ñuy wax lycée yëpp fa lañ ko defee. Loolu itam la ca xorom itam mooy bañ demee ba ca baccalauréat ba, problème mu Sahara bi ubbeeku. Sahara occidental bi nga xam ne booba moo nekk diggante Mauritanie ak Maroc. Espagnol yi fi nekkoon. Léegi ñun ñu ngi Algérie. Algérie booba dañoo jàpp ne Sahara bi dañoo war a am indépendance. War nekk seen état bopp. Maroc jàpp ne Sahara bi ñoom la bokk. Léegi ñu def accord Madrid 1975, ñu séddoo ko Mauritanie ak Maroc séddoo Sahara bi. Sénégal booba di jàppale Maroc. Ñun ñu ngi Algérie. Algérie yi mere nag Sénégal ci loolu. Daal ne Sahara bi dañoo war am seen état bopp. Waruñu bokk ci Maroc, waruñu bokk ci Mauritanie. Ni Maroc nekkee état, Mauritanie nekk ko état, Sénégal nekk ko état, noonu la Sahara bi war a nekkee état. Parce que dafa sës ci Atlantique bi, dañu fa war a am port, donc seen état bopp la ñu war a doon. Indépendance la ñu war a am. Marocains yi jàpp ne Sahara bi ci ñoom la bokk. Mauritaniens yi jàpp ne Sahara bi ci ñoom la bokk, ñu def accord ak Espagne, ñu séddoo ko. Maroc jël côté nord bi, Mauritanie jël côté sud bi. Algériens yi jël Front Polisario di ko jàppale. Seen Algérie nag mere Sénégal, daal leen rek dañoo war a jàppale Polisario wala ñu jàppale Maroc. Ñu ñëw vacances di dellu demaat ci école ba ñu war a jàng, ñun ñu dàq nañ leen ñun ñëpp. Ñu dàq, parce que ñu dàq Sénégalais yi fa nekkoon ak Marocains yi ak Mauritaniens yi. Parce que dañu leen mere.
Waaw.
Li ñu jàppale Maroc.
Dëgg la.
Waaw, daal di former Polisario, ñu def attaque yu metti. Mauritanie daal ragal, daal di dellu gannaaw moom, Maroc jël Sahara ba lépp. Moo tax Maroc gi nekk ci mooy ayun yi ngay dégg ak Dakhla ak yooyu yëpp. Am na ci loo xam ci Mauritanie la woon, waaye bi attaque yi méttee, Mauritanie dañoo génn, Maroc jël lépp. Léegi Algérie yi nag di jàppale Polisario. Contexte politique boobu moo ñu jëlee Algérie. Ñu mere nag ña fa doon jàng ñëpp nag, ñu jóge Sénégal ak jóge Mauritanie ak ñu jóge Maroc. Nga xam ne Sénégalais yi sax liñ taree moom fekk na ñoo moon fa quelques diplômes, dañu koy bàyyi, waaye Marocains yi ak Mauritaniens yi ku fa doon jàng boobu dañ lay dàq bu nekk nangu diplôme yi nga amoon. Xam nga naar bu mer moom dootu am sago.
Ndeysaan.
Dootu am sago. Li ci xorom mooy nga xam ne dañoo dem ba boobu avion yi Algérie yi dootuñu tiim Maroc, avion yi Maroc yi dootuñu tiim Algérie. Nga xam ne bi ñu ñëwee vacances 77 boobu, bi ñuy dellu, wala ñu jël avion fii ci Maroc dem Maroc Algérie mu gàtt, dañoo tëj ne avion Algérie du tiim Maroc, dañoo jaar Niger. Niger lañ jaari doo dem Algérie, mu gudd lool. Waaw, li ci xorom nag suñu mbaay mooy bi ñu demee ba àgg Algérie booba dañoo am problème logement. Xam nga avion yi Alger lay wàcc, capitale bi. Fi doon jàng sori na ci biir réew ma. Ñu wàcc fa tam timis gi, daal dem wàcc dem biir dëkk ba, doo am hôtel. Hôtel yi moom fu midi jotee une heure fees na. Même bain yi nga xam ne mooy li ñuy wax bain turc yi nga xam ne dañu fay sangu. Bu guddee dañu koy transformé ay dortoir. Nga xam problème logement dafa doy waar boobu. Seen problème yooyu nga doon dégg reyante ba am na ci loo xam problème logement ko indi, xam nga xataay bu metti ak nit ñi ñàkk fu ñu dëkk. Ñu daal gàddu suñu bagage ñëw ci dëkk bi di wër hôtel, ñu wër gis ñu ne kon nag nañ dem commissariat, am na police bu nekk fii, ñoom danañ am hôtel ñu réservé, bu ñu demee xëy na bu ñu téléphoné danañ am hôtel. Bi ñu demee waa ji téléphone amul hôtel, mooy daal amuñu hôtel, te seen bagage yi bu ngeen ko yoree di wër ci dëkk bi dañ leen agressé nangu ko. Léegi daal li ma ci xam mooy ngeen toog fii bu fajaree am na café buy ubbi, ngeen dem toog fa, jël oto dem fi ngeen jàkk ji. Far fi ñu toogee noonu commissaire bi ñëw, commissaire bi nga xam mu yilif commissariat bi. Fekk na gardien bi moom ñu bàyyi ñu toog. Comme ñu ñuul lañ jàpp nañu dégguñu arab, mu ne ko ñi lu ñu def fii, mu ne ko ñu daal ay étudiants la ñuy jàng fi la ci biir réew mi, dañoo fi door a wàcc, amuñu fu ñu fanaan, Te dafa lëndëm fii, damay leen nañ toog fii ba ci kanam. Mu ne ko nee nañ jóg, fii du hôtel, bu ma wàccee bu ma leen fekkaat de. Bi mu yéegee brigade bi, ah, dégg ngeen li mu wax de, moom dafa jàpp ne dégg leen arab, waaye dégg ngeen li mu wax. Kon nag li ma ci mën daal mooy xam na seen bagage bu ngeen ko yoree di wër hôtel, dañu leen di agressé nangu ko. Te kat ñi ngi ànd ak Algériens yu jóge France ñoom itam, mais mënuñoo am hôtel. Mu ne li ma ci xam mooy comme commissariat bi dafa jàkkaarloog benn banque, dem leen toog ca dortoir, perron banque ba, bu 5 heures bu ñu noddee am benn café buy ubbi fa da ngeen dem toog fa. Nga xam ne li ma bëgg a wax rek mooy keroog bi ñu xëyee Sénégal, bi ñu àggee Algérie, ci mbedd mi lañu fanaan. Ñu ngi yor xaalis bu ñu jëlee hôtel, waaye mënoo am hôtel. Hôtel yëpp fees na. Waaw. Ñu daal di fanaan noonu, daal di bu 5 heures jotee ñu dem ci hôtel ba, ñu dem ci café ba toog ba car bi départ, ñu dem fa ñu jàngee. Nga xam dañuy yendu ci yoon wi. Bi ñu àggee, li ci xorom mooy ci ngoon lañ fa àgg. Ki nga xam ne mooy gardien bi, fekk nañ moom xam nañu, parce que dañaa dem këram di jàngale ay doomam ak yooyu. Bi ñu àggee fëgg, mu ubbi ne: "Waa yéen waa Sénégal, yéen nekko waa ana waa Sénégal di ngeen dem, waaye yéen dàq nañ leen."
Ah.
Ne ko: "Waaw, lu xew?" Mu ne: "Xawma lu xew, dàq nañ leen." Dal tëjee bunt bi. Ñu ngi defee ne day kaf. Yaa too ne ko: "Waaye góor, ñun dañoo sonn, ñu ngi jógee Sénégal démb, nekk ci yan doo toog Algérie, dégg jóge fa ci ngoon gi, ñu ngi ci oto bi, ñu ngi door agsi, may ñu dal." Mu dal leen: "Dàq nañ leen. Lii bu subaa leen, waaye léegi li nga xam ne daal xam naa yërëm naa leen, xam naa sonn ngeen, naa leen damay ngeen fanaan bu suba, waaye li ma leen wax, bu subaa directeur bi loolu leen di wax." Parce que Algérie boobu dañoo am système boo xam ne daanaka système communiste la. Li la gardien bi wax, boo demoon ba ci président ba, wax bi du soppi.
Dara du ci deñ.
Dara du ci deñ, waaw. Waaw, mu ne la mën naa leen may ngeen dallu bu suba, mais bu directeur xëyee loolu leen di wax. Yàlla dem tëdd, fajar rek bu ñu jullee rek ñu fëgg ñu. Directeur bi nee na ngeen ñëw. Ñu ñëw, mu ne: "Waa lu xew?" Mu ne: "Waa yéen dañu leen dàq, dàq nañ leen. Li ma mën daal mooy xam naa ne yéen defu leen dara. Waaye dañoo jël ay ndigal ne bu leen fi yenu tey. Li ma mën daal mooy danaa la wax sama soxna mu defal leen ndékki, naa leen may paas bu ngeen paas dem Alger, waaye fii du ngeen fi yenu tey." Ndeke boobu affaire Sahara bi la ñu meree, ñu xamuñu lu xew. Waaw, ci lañ jógee nag dem Alger, nekk fa ay dër. Ñu ci gannaaw bi lañ tasaare, dajale étudiants yi fa nekkoon, ñu yóbbu leen Maroc, ñu yóbbu leen Irak, ñu yóbbu leen Égypte, ñu yóbbu leen Koweït, ñu yóbbu leen Égypte. Loolu moo ñu yóbbu Maroc. Nga xam ne ñu doon def examen ci at moomu ñëpp, ñu doon def brevet ak ñu doon def bac ñëpp dañu leen daane, ak ñu doon def licence. Sénégalais yëpp ak Mauritaniens yi ak Marocains yi. Ci lañ demee Maroc nag defaat baccalauréat.
La ilaha illallah.
Defaat baccalauréat. Doon fa continuer université bi nag, université Mohamed V. Ba def li ñuy wax licence jëkkee mooy maîtrise gannaaw bi. Gannaaw bi nag lañ door a am cours correspondance yu ñu def France gi demee noonu, moom itam am fa yeneen diplôme. Gannaaw bi lañ door a ñëwaat Sénégal. Ñëwee Sénégal itam nag am na diplôme yu ñu defaat université Dakar. Defaat beneen maîtrise département d'arabe. Defaat itam li ñuy wax DSS, moom lañ tuddee diplôme d'études supérieures spécialisées. Troisième cycle la ci administration des collectivités territoriales. Waaw, loolu itam spécialisation boo xam def nañ ko fa. Yàlla nattoo ñu itam nag am barab yu njaar. Xaw faa liggéey. Liggéey damay wax dongo daara buy liggéey liggéey tubaab ab natt la. Waaw, bokk na ci ba ca gën a xoromu. Jaar nañ fa ñu wax HLM.
HLM.
Seen HLM jaar nañ fa. Service juridique ba. Donc jaar nañ fa, waaye mu itam ndigal la ñu fa jëlee, nañ ko bàyyi. Te mu loo xam ne ñëpp la jaaxal. Waaw. Suñ kilifa lañ fi nekkal boobu, suñ Mourou Bousso, mën naa ko tudd sax, Yàlla wax danaa ci ñëw tuuti, moo joxe ndigal ne liggéey ba nañ ko bàyyi. Bi ma demee gis directeur bi, wax ko ne ko sama kilifa kat moo ne nañ bàyyi liggéey, mu ne: "Bàyyi liggéey, lu xew?" Mu ne ko: "Ah, man xawma lu xew de, ñun ndigal la ñuy doxee. Neen daal liggéey bi nañ ko bàyyi." Daal di bàyyi. Mu jaaxaleen ñoom ñëpp nag, ndax cadre ñu recruter la ngay commencé HLM, da ngay am kër fii, xam nga Sénégal rek.
Waaw.
Ni ñuy raisonné.
Waaw.
Da ngay daal di am kër, nekk cadre fii, julli nga bàyyi. Ma ne ko daal xamul tax mu bàyyi, daal ndigal lañ jot, nee nañu bàyyi, dinaa bàyyi.
Waaw.
Waaw, gannaaw bi tam jaar nañ fu ñuy wax LONASE, bu xorom moom tam LONASE. Jël ñu fa, ñu ne dañuy def cadre juriste boo xam ne dañ lay jox direction, xaw ma nangam nangam. Defe naa une semaine laa fa am. Moom itam bi ma gisee directeur bi ne ko dem démission, dafa waaru. Mu démissionné. Lu xew? Mu ne ko daal, mu ne daal sama conscience daal mayuma ñu ne Mamoun Mbacke nga ci carte ga. Ku bokk Sëñ Tuubaa daal dem di liggéey ci carte, àdduna ak li ci biiram jarlu ma ko. Mu ne ma: "Tu as parfaitement raison. Bi ma nekk fi ba léegi tey la ma si dégg démission. Un cadre ñu recruter ngay door a commencé LONASE di départ comme 300 et quelques jamono yooyu ngay démissionné." Mu ne ko: "Waaw, dama am lu gën lii." Mu ne ma nag: "Tu as parfaitement raison, parce que mosuma dégg ku démissionné LONASE." Ay loolu lépp nag sëñ bee rek moo dul.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ bee.
Dëgg la.
Lépp sëñ bee rek. Ñu daal di démissionné bàyyi foofu. Gannaaw bi tamit ñu nekk fi communauté urbaine. Communauté urbaine mooy ci mairie Dakar la. Xam nga dañoo defoon boobu cinq communes fa nekk. Ne ko créé na lu jox communauté urbaine ci mu coiffé leen. Président Mamadou Diop nekkoon fi boobu yàgg na. Ñu nekkoon nag moom nekk chargé de mission ci moom. Sëñ Papa Ngalaat mi ñoo nekkoon. Moo daan dawal yor daamar ji. Lu yàgg lool déjà. Ñu nekk foofu ab diir nag moom itam ba Yàlla dogal première alternance bi ñëw. Muy 2000.
Ci lañ tas communauté urbaine. Yàlla daf ñu ñibbi ci daara ji nag. Waaw, foofu activité yooyu nag foofu la jeexee moom.
Macha Allah.
Ñu nekk ci daara ji. Nag ñu def ay génn yu bare bare nag. Nemmi ko du mbokk taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaw.
Macha Allah.
Ci gàttal daal, waaw.
Jërëjëf Serigne Mamoun Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal. Yaakaar naa ni comme ni ma ko doon waxee rek, mbokk yi seetaan yëpp am nañ kon xam-xam bu yees ci dégg nañ ñi nga xamante ni noonu la indi jaar-jaaram, te mooy dëkk bu tedd bi nga xam ni ku xam Cheikh Mamadou Fadal rek xam ko fa la gane jamono, wante ni nga xam noonu la teel a tàmbalee am njàng. Foofu sëñ bi am naa fi benn laaj, mooy kon ndax fàttaliku nga dara loo xam ne daal sa digganteeg sëñ Fallu la, wala yooyu nga xam ne xëy na da ko fee batale woon loolu, ndax am na loo ma ci mën a fàttali?
Waaw, am na yu ñu fàttaliku, waaye la ci ëpp daal mooy ñaax ñu ci njàng ak ci alxuraan. Waaw, maanaam xam nga biñ fi jógee boobu tout tànk lañ doon, waaye teew daan nañ fi ñëw ci moom léeg-léeg.
Waaw.
Ak it moom daan ñëw Daaru Salaam. Nganuk Daaru Salaam gi. Xam nga toujours muy Kazu Rajab. Moom Kazu Rajab daan ñëw Daaru Salaam.
Mooy gi ngay traçade yi ngay topp, mooy jeexital yooyu.
Tànk yooyu ñuy jeex ñuy topp. Daanaka mën ngaa wax ne 62 ba 68. Yooyu yëpp fa la ñuy fekk booba. Nga xam ñu ngi tuddoon nganuk Daaru Salaam gi.
Waaw.
Bu ñëwee day gont bi su Kazu Rajab bi fa lay fanaan. Bu seetee ba mu naaj lool mu door dellu si. Yooyu yëpp bu mosaan ñëw dañuy nekk ci moom. Waaw, ndax ngan gu neex ga ak lam lay jox. Xam nga sëñ Fall maanaam barki dem maa ngi koy wax ne moom Cheikh Abdoul Ahad, bu ñu lay jox xaalis duñ ko compter. Maanaam dañuy làmb rek sëq rek.
Jox la.
Léeg-léeg sax lay wax dëkkal dëkkal.
Dëkkal.
Nga dëkk dëkk mbubb mi mu sotti ci xaalis bi. Xam nga booba tout tànk yooyu moo lay yitte lool ak gis sëriñ bi ci boppam. Ak it daal ñu fi yónni nag ñu fi ñëw léeg-léeg. Ñëw ci moom léeg-léeg. Waaye ñaax gi daal, liñ ci gën a fàttaliku moom mooy ñaax ci alxuraan.
Ci alxuraan.
Jàngal alxuraan.
Jàngal alxuraan.
Waaw, na nga jàng, boo mokkalee alxuraan na nga dem Makka. Soo mokkalee alxuraan doo foon Makka.
Ndeysaan.
Waaw, ay yoon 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 yoon. Waaw, ba ci bi ñu mujjee tàggoo nga xam boo lay dem kër ma ñaaw si la. Loolu mu bokk na ci li mu mujjee wax.
Waaw.
Moo tax keroog bi ma demee ba sëñ bi daara ba ne ma léegi nag mokkal nga, da ngaa war dem Tuubaa wuti kayit. Indi kaamil, ma ne wóor na ma ne danaa dem Makka. Te du ma ko sàkku.
Ndeysaan.
Waaw, mosuma danaa dem Makka te du ma ko sàkku, ndax gannaaw sëriñ bi ne woon na boobu mokkalee alxuraan da nga dem Makka. Te kii may jàngal ne na mokkal nga ba mën ngaa dem bindi. Wóor na ma ne danaa dem Makka.
Te sëñ Fall digal na la ko.
Digg waaw, dem soo mokkalee alxuraan da nga dem Makka. Te dem Makka gi sëñ li ci xorom moom itam. Mosuma koo xalaat, mosuma ci def benn effort. Benn bis la bi ma nekk ci communauté urbaine bi ma lay wax.
Waaw.
Laa dem julli ji àjjuma grande mosquée de Dakar. Bay delluwaat ci, xam nga communauté urbaine soriwul.
Waaw.
Mooy fi ñu building communal soriwul grande mosquée. Fa lañ daan jullee àjjuma. Bi ñu jullee bay dem am benn mbokk bu mu séen ci oto. Daal ne ma ah da ngaa ñëwoon fii ci bureau pèlerinage? Ma ne ko ba dégg, ma ne ko waa damaa ñëwoon julli si àjjuma. Ma ne ma da ngay dem Makka xanaa? Ma ne ko waa bëgg naa ko loolu waaye waajaguma. Mu ne ma dana yónnee si kër ngoon. Nii rek. Te mu ne dama la yóbbu Makka waaye bi charte bu ko wax kenn.
Ndeysaan.
Sama sëñ bi la ma waxoon agsi na.
Ndeysaan. Léegi Dégg naa ko.
Dégg nga wax bi. Waaw, te man damaa demoon jumaa ji di julli àjjuma rek bay ñibbiwaat demaat communauté urbaine. Kooku seen ma ci oto.
Waaw.
Ne ma xanaa da ngaa ñëwoon bureau, xam nga bureau pèlerinage fa la nekkoon.
Waaw.
Dañ daan bindoo pour dem Makka gi.
Waaw.
Mu ne ma xanaa da ngaa bindu jiwoon pour dem Makka? Ma ne ko déet, dama ñëwoon julli si àjjuma. Mu ne ma ah da ngay dem Makka xanaa tey? Ma ne ko ah bëgg na maa dem waaye waajaguma. Mu ne ma danaa yónnee si kër ngoon. Yónnee daal ne ma daal dama la bëgg yóbbu lépp Makka waaye bi charte nag bu ko wax kenn.
Ndeysaan.
Ma ne ko loolu koy du ñu boole.
Alhamdulilah, wax jee daal di ñëw.
Waaw, mu nga.
Macha Allah. Tubaarkàlla, loolu am na solo. Am na solo ba tey ci sa digganteeg Cheikh Amadou Fadal, maanaam ci wàllu njàng mi nga xam ne kon bi nga dellusi moom fekk na sëñ Fall dem.
Waaw, bi ñu bind kaamil la Waaw, nga xam kaamil bi sëñ Mourou Bousso laa ko.
bi ndeysaan. Macha Allah, macha Allah, loolu laa bëgg nga indiwaat ko. Mooy kon bi nga bindee kaamil rek da nga koo jébbal ki nga xam ne moo fi nekk Cheikh Amadou Fadal, muy sëñ Mourou Bousso Dieng. Kon dina baax it nga fàttali nu bu baax wax sa digganteeg njabootu Serigne Fallou gi, waaye surtout sa digganteeg sëñ Mourou Bousso Dieng.
Waaw, loolu nag moom day lu yaatu, lu yàgg. Loo xam ne xam naa ne fàggu sa fàgguteefu sëñ bi ni ko sëñ Mountakha di waxee. Sama waajuru jigéen daan wax ne xam nga sëñ Mourou mi ngi dëkkoon fii den ak kër sëñ Ousmane Bousso, gannaaw ko sëñ Abdou borom dër bi. Foofu ci gannaaw kër googu ci gannaawam. Fi sëñ Amdi Fall nekk ak sëñ.
Waaw.
Waaw, nga xam gannaaw bi mu sañcee xaayra la ko jógee, mais foofu la dëkkoon. Soxna soo damay wax ne bi nekkee ci biir kër sëñ Fallou, boobu tout tànk lañ, loolu daan yónnee nañ ma indi ci moom sëñ Mourou Bousso. Boobu dañ may laxas ci ay sër di ko indi. Mu ne cofeel gi ci yow dafa yàgg.
Ndeysaan.
Yàlla dogal nag bi ñu jàngee ba ñëw 84 ma continuer def doctorat di préparer DEA ci université Dakar. Benn bis rek ma dem, parce que boobu cours yi ci université ngoon lañ koy def. Xam na à partir de 6 heures, 6h30 rek ba 22 heures.
Kër gi ma nekkoon, sama benn kër nijaay ku ñuy wax Biram Jeeg, ñu koy nuyu di ko ñaanal mu yàgg te wér. Mu ñëw mu ne ma daal sëñ Mourou daal yónnee na fi, nee daal lu mu guddi guddi ma ngi lay xaar na nga ñëw Patte d'Oie. Waaw, lu xew? Mu ne ma daal yónnee na fi ñetti yoon otoom. Nee daal boo ñëwee lu mu guddi guddi na nga ñëw. Waaw, du fàttu te ñëw la. Mais lu xew? Waaw, xam naa jàmm rek la ma day xam lu muy am na jàmm rek la. Ma daal dem, ndeke dafa bëgg tukki, bëgg ñu ànd. Fekk maa ngi préparé benn examen. Préparé, mu ne ma daal damaa bëgg dem Arabie Saoudite. Seet naa seet daal, xam naa ne bokk yow laa war a àndal. Mu ne ko nga bëgg dem? Mu ne bis sàng. Ma ne ko waaw, loolu de bëgg nañ ci loolu moom. Bis boobu ngay wax dama ci waroon def examen, waaye nag defal li nga bëgg moom gën ci man examen bi, dama bàyyi examen bi. 84 la loolu. Waaw, Yàlla dogal ñu daal dem yoon wa, macha Allah, taw feexe lool. 16 at ànd nañ ko ci àdduna si. Fu bari dem nañ fa. États-Unis, Côte d'Ivoire ak dégg nga Maroc ak France ak fu baree bare, Espagne ak fu baree bare bare. 16 at. Ànd goo xam ne ànd ngir Yàlla, ànd ngir boo xam ne mu am lu mu doon testé ci ñun. Ñun tam ñu am lu ñuy jàng ci moom. Waaw, ndax Yàlla damay dimbali woon nag ma am ci conception boo xam ne du ma jàpp ne bu may defloo dara, wala ku mel ne El Hadj Bara di ma defloo dara, wala kenn ñëw, du ma jàpp ne moom ma koy defloo, man Sëñ Fallu ma koy defloo. Waaw, ndaxte lii ma am ci ngërëmul Sëñ Fallu. Waaw, lu la caan fas. Bu defee yu bari bari lu ne dégg naa ko ci nag. Xam nga jamono ji nit ñi dañuy wax ñu ànd ngir Yàlla la ñuy bañ.
Waaw.
Lu ne dégg nañ ko ci, waaye teewul rek ñu tëx lumba gu tëx lu gumba di seet Sëñ Fallu ci moom rek. Ba mu xam ko nag. Ba mu xam ko ba wax ko. Nga xam ne am na ci loo xam du neexee wax ci média, waaye 16 at xam nga du benn bis.
Déedéet, déedéet.
Am benn mbokk mu léej moo xam defoon naa ne sax bàyyiwuñu xel, mu ne ma bi si mu wàcc liggéey 2000, donc 84 ba 2000, 16 at. Mu ne ma dama laa yàgg déglu, da nga nekk diggante bu xat. Lii dama koy wax rek pour ñu jariñoo ko, comme dañoo bëgg jaar jaar jëriñoo.
Waaw.
Mu ne ma da nga nekk diggante bu xat boo xam ne yu bari mën na cee xew. Mooy day diggante wilaaya ak jigéen ak xaalis ak gone. Lépp di danger. Xam nga wilaaya moom jariñu ci yomb na, waaye loru ci dem yomb na. Jigéen dafa garaaw. Loru ci yomb na, jariñu ci yomb na. Xaalis bu gën a garaawati lépp. Mu ne ak gone nga nekk diggante boobu nag pendant 16 ans te ngeen déggulu ci dara. Loolu ndimbalu sëriñ bi. Ma ne ko loolu sax man seetlu ma ko woon. Pour nga xam ne nit ñi loo jàpp ne seetluwuñu ko, ñu ngi koy seetlu. Te ki ma ko wax mbokk la.
Kon daa mel ni ñett option la wala ñeent.
Waaw, ñeent la.
Ñeent.
Waaw, ndax wilaaya la wax. Ak jigéen. Ak xaalis. Ak gone.
Ak gone.
Nga nekk seen diggante.
Boobu Mbàkke, lan moo doon sa ndër laay?
Ah, xanaa ndimbalu sëñ bi nag rek. Ndimbalu sëñ bi rek, ndax danger la. Ndax ni ko waa ji waxee lépp danger la. Waaw, ndax xam nga wilaaya danger la. Jigéen waxuñu ko waxale, mooy danger gu mag gi. Xaalis gën a garaawati. Gone nekkati ci biir. Te ku ci ne mënoon nga jot ak moom wala ngeen jonjoo wala dara xew ci, te mën naa indi lu bëree bëri. Mu ne kenn déglu ne pendant 16 ans. Te man maa ngi doon déglu, nga xam ko ma nga jàppoon toujours dara mënoon a xew. Te kon mbokk la mu baax moo ko wax boobu. Gannaaw bu yi fi jàllee la ma ko wax.
Macha Allah. Kon daal ndimbalul Yàlla, ndimbalul sëriñ Macha Allah.
ndimbalu sëriñ bi rek la, waaye du njàmbaar. Du njàmbaar, ndax diggante bu xat la woon, te lu ne dégg naa ko ci nag, lu ne xam nga jamono ji rek.
Waaw.
Nit ñi moom duñu bàyyi xaw ma nu ñu koy waxee.
Weer ci benn pan.
Voilà.
Tabarkalla, jërëjëf Mbacke, loolu leer na. Am na loo xam ne lu ma neex la. Bi ma gënee nekk gone, fii laa doon dund ci Touba. Sëñ Xaadim Ñang moo ma doon jàngal ak di ma yebal sëñ Afe may jàng, waaye booba farlu woon naa ba am ab magnétophone ci jamono booba. Waaye dafa am damaa mës a dégg ci jamono bu yàgg yàgg nga defan benn cassette boo xamante ni maanaam da nga cee doon expliquer naka lañ mën a def ba Touba développé te duñ tàllal suñu loxo fenn. Bokk na ci li ma jàpp ca cassette booba, cassette yi la woon, mooy indi woon nga sax xalaat bu jëm ci taalib yi bu ñu julli ci àjjuma ñu daaj ay kees, kenn ko ne bu ñuy def ci juróomi dërëm. Loolu ndax xam-xam boo jàng la daan ko jëfandikoo fenn comme ni nga ko waxee ca communauté urbaine bi, wala loolu lu la sëriñ bi gàttandoo la woon, te mu mel ni loola tey buñ ko xoolee mën naa cee joxe benn exemple rek, la nga doon wax tey mën naa firi Touba ca kanam wala beneen xeet. Loolu ndax mën nga ma cee fàttali ci waxtaanu am solo boobu nga xam ne indi woon nga ko ci développement dëkk bi?
Waaw, ndeysaan, waaw nga dëgg. Loolu moom wax nga dëgg, fii lañ ko defee woon salle bii, waaw gën ko modifié, waaye fii la woon.
Alhamdulilah.
Fekk lu ko jiitu dafa am waxtaan bu ñu doon def boobu ci am na mbaar mu nekkoon bu ko Sëñ Fallou. Boobu dañu daan def bu Kazu Rajab duggee ñu def ay semaine culturelle. Di def ay waxtaan nga xam dañu ko daan def fii ci Touba, def ko Daaru Manaan, Daaru Salaam, Ndakaaru, def ko Louga, Kaolack. Léegi nag am ci benn ñu ma ci def la waxtaan nag ci màggalu Touba. Le grand magal de Touba. Bi ñu defee waxtaan ba noppi nag ci proposition yi nag, comme histoire màggal gi, ndigal li Sëñ Touba joxe, ñu ko daan doxalee, kenn ku nekk di ko defee sa kër.
Ba ni ko Sëñ Fallu wootee Touba ñu koy doxal. Mais nag lu lépp dëgg, loolu lépp xam ngeen ko, dama koy fàttali. Mais nag fi ne àgg nañ ci àdduna day dox. Waroon nañoo àgg ci financement yi sëñ bi def ci dëkk bi. Xam ne xalif général bi mooy financé courant bi ak dëkk bi ak yëf yi, ñu war ko weesu. Léegi mu ne noonu booba bu ñu xalaatoon def taalibe bu nekk àjjuma ju ne nga joxe 20 dërëm. Ba ñu defee calcul boobu lu ma 3 millions taalibe bi gën jaa néew wala 4 millions dana ko mën a joxe, te da koy ëpp sax. Minimum danañ mën a am 16 milliards par at. Waaye noonu booba 16 milliards bu ñu ko doon dajale at mu nekk ñu def ko ci benn côté ci dëkk bi, dëkk bi day mel ni fanal te duñu soxla benn état. Far Yàlla dogal fi ñu koy waxee foofu ci mbaar ba ci buntu kër Sëñ Fallu, Sëñ Abdou Lahad di génn këram. Mu daal di taxaw jóg ba mu jaar la, ma leen ah sant Yàlla lañu war a lii signature la. Comme dañuy wax ci dëkk bi, di wax ci lu jëmee dëkk bi kanam, Sëñ Tuubaa mi borom dëkk bi génn romb ñu, lii signature la. Dañuy li ma wax kon li may wax wóor na ma dana ami. Dañuy ñaan Yàlla nañu ko fekkee.
Amiin, waaw, ñu ngi koy bàyyi xel, waaw.
Waaye danañ ko amee. Ndax sëñ bi génn, Sëñ Abdou Lahad di Sëñ Tuubaa génn këram romb ñu fekk ñuy waxtaan ci loolu, loolu day mel ni signature li ñuy proposé la. Booba proposition yi bari la woon. Jëmoon na ci gestion dëkk bi. Li ngay wax ne fu ñu ko jël nag moo xam naa ndimbalu sëriñ bi ak lu ñu jàng. Comme ma wax dañoo jàng def troisième cycle ci administration des collectivités territoriales. Collectivité territoriale mooy dëkk li ñoo xam bokk moomeel gi.
Waaw.
Nu ñu koy gérer.
Nu ñu koy gérer.
Dañ cey def ab diplôme troisième cycle. Xam booba nu ñuy defee, nu ñuy amee ay ressources. Fexe ba nu ñuy amee financement ak nu ñuy defee recouvrement. Yooyu am na tuuti lu ñu ci xam.
Dëgg la.
Waaye xëy na sax fàtte nañ ci lu bari, waaye am na lu ñu ci xamoon. Léegi loolu nag ak ndimbalu sëriñ bi ak yéene ju ñu am ci dëkk bi rek. Xam ne murid yi am nañ jooju yéene. Bu ñu ko defoon dëkk bi day mën a fenal te duñu laaj kenn dara. Te du yem ci màggal gi rek boobaa. Maanaam nañ ko def ci aspect bu ne, mën nañ ko def ci éclairage bi, mën nañ ko def ci yoon yi, mën nañ ko def ci ndox mi, mën nañ ko def ci lamp yi, mën nañ ko def ci sécurité bi. Bu déwénee ñu def ko ci beneen secteur. Booba laa leen waxoon boobu affaire màggal gi. Waaye boobu comité yi amagul. Mais bu ñu dañu war a créer ab secrétariat wala nu ñu koy tuddee, tur yi amu ci solo, waaye nañ créer lu koy saytu. Nga xam ne at mépp lañ ciy liggéey. Mu am ci biir ay direction. Direction protocole, direction finance, direction administration, direction mobilisation, organisation la nga xam ne sëriñ bi dootu gérer détails yi. Day am ñu koy gérer. Loolu yàgg na. Def nañ ci waxtaan boobu far seen Jili Ñang, du ma bëgg def publicité Jili Ñang bi ngeen xam. Nekk ci benn rajo ci dëkk bi. Jili Ñang benn. Ñëw fii ñu def interview ci mooy kaset boobu ngay wax. Fii lañu defoon interview bi yàgg na.
Macha Allah.
Te boobu itam, xam nga jamono rek, parce que histoire xam ko day baax. Am na ñu bari bi ñu ko déggee, am na mbokk yu nekkoon Italie, yu nekk Espagne, ak mbokk yu nekkoon Grèce. Bi ñu ko déggee dañoo dajale seen xaalis ñëw ne nañ tàmbali liggéey bi. Mooy ah déet, man kat awma droit laaj benn kenn xaalis, dama doon wax samay xalaat rek. Léegi sëñ Saliou ngi fi, mooy borom dëkk bi. Nañ dem jébbal ko lu mu ci wax ñu déggandoo. Man dama doon wax samay xalaat rek. Waaye awma ci ndigal. Laajuma kenn dërëm itam. Gannaaw yéen da ngeen di ay taalibe bi dajale seen alal ngir bëgg tàbbi ci liggéey bi, sëñ Saliou ngi borom dëkk bi, nañ dem jébbal ko. Ndeke li wolof di wax, neex a dëkkal jiitu nañu fa.
Ci.
Waaw, bi ñu demee, alhamdulilah rabbil alamin daal. Bi ñu waxee mu këfin rek, mooy leen kan yéen ñaan sëñ, ñu ñaan sëñ bi dañoo bëgg ubbi compte, mooy leen yéen lu ngeen di ubbi compte, yéen da ngeen dajale seen alal ngir Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ngi nii, jébbal leen ko, déglu ko. Liggéey bi kay agsi na, Sëñ Tuubaa tax ngeen koy dajale, Sëñ Tuubaa ngi nii, jébbal leen ko. Ñu jébbal ko ko, toog ñu fi ne tekk mu yàgg, mu ne ko sëñ bi nañu ñaanal ñu dellu fi dara ja, daal ñu ñaanal. Gannaaw bi lañ xam nag yu bari yu fa jaar ak yañ fa wax. Alhamdulilah rabbil alamin daal.
Alhamdulilah.
Yoo xam ñoo ko la wax ci média. Waaw, waaye pour nga xam ne xalaat bi yàgg na. Xalaat bi yàggoon na, waaye nag bi Yàlla dogalee bañ demee ba sëñ Abibu ñoom yeesalaat ko. Moo ne sëñ Sidi Moxtaar mu demoon ba dox nag. Dañ ci sant Yàlla. Ndax li am solo rek mooy ni ñu fi taxaw. Waaw, fi ki koy doxal ak ñi koy doxal amu ci solo, li am solo mooy idée bi na taxaw. Te mooy idée bi Touba Ca Kanam bii rek. Waaw, boobu ni ñu ko xalaatee woon mooy minimum taalibe bi bu nekk ajjuma ju da nga joxe 100 francs. Te xam nga da koy ëpp. Ndax da nga joxal sa bopp, joxal say doom, joxal sa soxna, joxal sa bàyyi, sa nijaay, sa yëf. Ñu teg ko ci loxo yu wér. At mu nekk ñu consacré ko ci benn secteur. Ci bi at ci lamp yi, bi at ci assainissement bi, bi at ci ndox mi, bi at ci sécurité bi. Su yàggee dëkk bi day mel ni fanal. Te duñu soxla kenn dara.
Macha Allah.
Waaw, waaw, waaw.
Tubaarkalla. Kon am na solo loolu, yaakaar naa boobaak léegi am na ay at. Actuellement fi jamono tollu tey, maanaam ci wàllu développement dëkk bi ak lu ko suqaleeg lu ko defar ak dëkk bi ni mu demee tey, boo ci doon indi xalaat yoo xamante ni Serigne Mamoune daf koy joxe, ana yan xalaat ngay indi?
Ah, loolu de xam naa gën a yokk saytu bi rek. Waaw, mu ngi ci ay loxo, ñu ngi ciy góorgóorlu, dafa yombul nag. Xam nga dëkk bi day dëkk bu mag. Daanaka deuxième ville du Sénégal. Mun ngay wax ne sax sur le plan ci yaatuwaay mooy première ville du Sénégal. Département bi moo gën a bëri population ci Sénégal. Te département bu ñu koy wax Touba tax. Xam nga loolu gérer ko du yomb. Gérer ko dafa laaj xam-xam, dafa laaj technicité, dafa laaj ay plan, dafa laaj yu bëree bëri. Yoo xam ñi ngi ci, mbokk yaa ngi ciy yëngu bu baax a baax, Touba Ca Kanam, commune bi ak yëpp ñu ngi ciy yëngu. Waaye du mën a gaaw nag. Waaye dafa laaj rek coordination daal, xam naa ne. Bu ñu ko gën a coordonné, gën a nas mbir mi. Ak di ko def par secteur. Loolu tax mas naa cee proposé sax lu yàgg président wu Abdoulaye Wade. Bi muy door a toog, doon wax bu ñu créé woon ay commune d'arrondissement ci dëkk bi.
Boobu 2000 la, boobu le président Wade door toog di waxoon ne ko amoon ay xalaat pour jàppale ko ko, xaw ma ne xalaat bu jot na ko, mais dama ko bindoon. Ne ko Touba buñ ko divisé woon ay commune, nga xam ne dañuy def maanaam Darou Minane commune, Darou Khoudoss commune, Ndindi commune, Darou Rahman commune, wala lu mel noonu, dégg nga, mën nga wax Darou Salaam commune. Ñu boole ko mu am communauté urbaine bu koy coiffé. Nga xam ne commune bu nekk gérer ko day gën a yomb. Xam nga fi ne bu ñu ñëwoon Darou Khoudoss commune la, Darou Minane commune la, Ndindi commune la, Darou Rahman commune la. Commune boobu day am maire wala mu am délégué du maire. Mu am nag maire boo xam day nekk maire central bu leen di coiffé li ñu bokk. Bu def secteur rek day yomb.
Dëgg la.
Xam nga waaw, loolu lay yomb. Bindoon naa ko président Wade, ma te lettre ba maa ko déposé présidence, xaw ma nag jot na ko mu déet. Xam nga boobu lay door a toog. Euphorie alternance bi. Maa ko yóbbu ba secrétaire général présidence. Déposé ko, ñu def la ma décharge. Xaw ma nag jot na ko mu déet nag moom, waaw, ndax jotuma ci benn réaction.
Macha Allah.
Waaw, jot benn réaction, mais loolu defe naa ne bu ñu ko defoon dana bokk ci li gën a yombal liggéey bi. Maanaam nga xam ne duñu ko centralisé ci yenn loxo. Xam nga bu ñu demoon fi ñu toll Daaru Xuddoos commune la. Sëriñ Amadou Mokhtar fa nekk, am na ku mu fa teg muy délégué du maire. Muy gérer foofa. Lu mu fa sant day yomb lool. Canal bu ñu bëgg gas day yomb. Te yu ñu bëgg samp day yomb. Nettoiement bu ñu bëgg def day yomb. Daaru Rahman noonu, Ndindi noonu, Daaru Salaam noonu, Daaru Xud Touba Fall noonu. Su ko defee am benn maire central bu leen di coiffé. Nga xam ne am na matière yoo xam ne day nekk compétence communauté urbaine bi, mais yeneen matières yi nekk compétence su commune yi. Commune d'arrondissement yi. Waaw, te loolu lu yomb la.
Macha Allah.
Bu ñu ko defee dana bokk ci li gën a yombal liggéey bi. Waaw, incha Allah.
Tarkalla. Mu mel ne gis nañ ni tudd nga ko lu bari, mel na ni yàgg nga ànd ak Serigne Modou Bousso Dieng muy dem ci bitim réew di dimbali taalibe yi. Mu mel ni foofu gis nga doxin wa fa nekk, nit ki day dem di wuti lu mu am, waaye kon mel na ne kon mënta ñàkkit mu am ñu leen di dab, di leen fàttaliwaat lañ bàyyi ginnaaw, rawatina seen culture, rawatina yoonu murit. Loolu ana ban jàngat nga ciy def ci démb ni mu demee woon ak tey, ci li nga xamante ne ab liggéey la boo xam ne daa nekkal Sëñ Tuubaa ci biti?
Waaw, loolu moom lu am solo la. Xam nga mbokk taalibe yi ci àll bi moom ñu ngi def liggéey yu am solo. Ñu ngi leen di nuyu. Ak fi ma nekk ci àdduna si rek ñu seetaan la As-Samadiyya. Ndax seen liggéey soppi na réew mi lu baree bare. Teraanga ay seen teraanga yàgg naa jóge foofu di jëm. Lu bari lool. Li ci nekk rek mooy organisation bi moo des ak njàng ma surtout. Xam nga toujours dama daan wax ne réew yi ngeen nekk réew yi jàng la, réew yi xam-xam la. Te génération yi fi jiitu woon daawuñu jiital njàng seen liggéey. Dañ daan def rek bu ñu demee boobu daanaka li ëpp ci liggéey bi mooy daan lal ci mbedd mi jaay. Boobu njaay mi dox na, boo jaayee 3 weer, boo ñëwee indaale sa 3 million wala 2 million. Mu bari lool. Nga ñëw am fi weer wala 2 weer taal ko, boo amee benn soxna takk ñaareel, boo amee ñaareel takk ñetteel, dal koy taal dem tàmbaliwaat. Li ci ëpp booy dem da ngay leb dépense bàyyi fi, li ci ëpp sax da ngay leb billet booy dem. Waaw, li ko gën a yokk nag mooy daaw ñu jàng. Parce que réew yi réew yi jàng la. Damay wax bu ngeen xoolee ci asiatique yi fay ñëw, chinois yi wala pakistanais yi wala afghan yi, bu ñëwee ñoom dañuy bokk. Dañuy jàng, def ay formation, am ay métier. Daal di bokk ci réew ma. Te ñun ñi nga xam ñoo jóge fi ci daara yi, jóge Sénégal dëkk yi, bu ñu demee duñu jàng. Dañuy yàkkamti. Daanaka li ci ëpp rek benn at am na fu ma koy waxtaan ak ay mbokk ne leen rythme bi ngeen nekk da ngeen ko war a soppi ndax àdduna day dox. Dëkk bi, réew yi, facilité yi ci nekk day soppi ko. Day gën a jafe. Da ngeen di gën a nekk mag, te mag am na liggéey yoo xam mag mënu ko. Léegi li leen ci mën a dimbale mooy bu ngeen ñëwee ngeen def ay formation jàng. Te ku jàng alxuraan ba mokkal ko wala nga wàcc ko, leneen loo jàng mën ko xam. Li benn mbokk doon tooñ rek mu ne bi mu dem Amérique ñu koy jàngal anglais, naan ko dañu lay jàngal prononciation, mu ne bu leen ci sonn, man du ma bëgg xam, mën naa ko xam. Gannaaw ma dëkk Bawol, dem ba mën a prononcer xul awalaw jiitukum. Mën a wax xul awalaw jiitukum, du ngeen ma jàngal, man mën naa koo xam. Am wolof bu mën a prononcer xul awalaw jiitukum, langue bu mu jàng mën na koo xam. Waaye problème immigration bi mooy ñàkk jàng. Ndax ñu bari, comme ni ma la ko waxee, dañuy dem, bu ñu demee boobu njaay mi dox na. Da ngay dem laal ci mbedd mi, liggéey fa weer, 2 weer, recette 2 million wala 3 million, mu bari lool booba. Boo ñëwee fii gën ka jàmbare muy tabax kër. Boo tabaxee kër, bu fekkee ne am nga benn soxna nga takk benn dolli ca. Boo amee ñaar nga takk benn ñetteel. Boo amee ñetteel nga takk ñeenteel dolli ca. Sa 3 weer buy jeex da ngay leb paas booy ñibbi. Boo demee commencé waat à zéro. Dafa am benn barab ma ko fi wax ne benn waaye ne ma sëriñ bi loolu ngay wax maa ngi ci depuis 40 ans. 40 ans ci loolu ngay wax ci laay dox. Maa ngi woon Côte d'Ivoire, jóge fa dem Gabon, léegi jóge fa dem Espagne, léegi maa ngi Amérique. 40 ans maa ngi ci loolu ngay wax. Mais loolu nag dañ ko war a soppi. Li ñu koy soppi nag mooy jàng. Ba ci génération bu mujj bi jàng Nicaragua ak yoonu suuf yi, dama leen koy wax ne leen léegi li leen ci mën a génn rek mooy am njàng. Parce que fii dëkk yi ngeen nekk dëkku jàng la. Parce que science bi dafa dox. Gis ngeen li ngeen di wax intelligence artificielle, nga xam ne day dem ba lu bari daanaka machine dafay nekk léegi far. Bu ngeen jàngul da ngeen dem am problème intégration. Te liggéeyu doole mag mënu ko. Quelque temps nga koy def rek, boo amee 40 ans, 50 ans doo ko mën. Bu ko defee problème yi tàmbali. Léegi nag bu ngeen jàngoon nag léegi da ngeen mën a intégré wu ni asiatique yi def. Ak dégg nga, européen de l'Est yi. Bu ñëwee dañuy jàng bokk.
Léegi nag loolu rek moo wutale dem ji ak tey. Bu njëkk njaay mi doxoon na. Maanaam boo jaayee da ngay for dara. La ngay fore ko si 2 weer, 3 weer, boo ñëwee mën cee dugg 3 weer. Mu jeex nga tàmbaliwaat. Waaye boo amoon métier nag, ci lay gën a baaxee. Ak it di fexe ba di créer entreprise yoo xam ne dañuy programmer dellusiwaat. Ndax immigration kenn mënu ci dëkk. Waaw, dañuy wax ne jomay tax a tukki, waaye fu lay tax a ñibbi. Waaw, tukki moom ko def ku nekk, boo amee la gën a da nga ñibbi siwaat. Boo ko teelee sédd nag, def sa formation sédd fii. Su booba boo ñibbisee du metti. Ndax ab tukki mën su dëkk. Waaw, te tukki ñàkk pexe rek la. Ku sañoon fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga amee lépp. Waaye kon dafa am loo bëgg te mënoo ko fi am, moo tax nga génn tukki. Waaw, léegi boo planifié ne da nga dellu siwaat, su boobaa du la bett.
Dëgg la.
Waaw, te loolu ci gën a dimbali rek mooy nga am formation. Am formation, am métier. Su ko defee foo nekk ci àdduna, te Afrique mooy avenir bi. Europe gi ak Asie fi dara nekku fa, ay tapale fa nekk rek. Seen suuf dara nekku fa, ay tapale la. Fi lañ daan sàcc di yóbbu. Léegi ñoom ñëpp ñu ngi bëgg dellu si fii. Kon ñun ñi fi dëkk déjà nag nañ programme ni ñu fi toogee. Waaw, ndax lépp fii lay mujj ëllëg.
Dëgg la.
Waaw.
Tarkalla, mi ngi noonu. Kon fulla mooy tukki, waaye jom rek mooy ñibbisi. Macha Allah, ci linkaan bu am solo boobu. Kon ba tey.
Jomay tukki, waaye fulla ñibbi.
Jomay tukki wala waaye fullaay ñibbisi.
Fullaay ñibbisi, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu. Ba tey sëñ Mamoun, gis nañ ni nga ko waxee, mel na ni sa diggante ak xalifa Sëñ Tuubaa yi diggante bu yàgg ratax la. Tàmbali nga ko ca ki nga xam ne mooy Serigne Saliou ba ci Sëñ Muntaxa mi tey. Tey bu ma la doon wax sa diggante ak Serigne Muntaxa, ana lan nga may indil?
Waaw, loolu de xanaa di yiw teg ak sawar ci lool rek, ndeysaan. Xam nga Sëñ Muntaxa moom day kenn ci noonu. Dama lay wax ne li wolof di wax naan maa ci raw gàttum xel la. Waaye waa kër Sëñ Fallu dañuy jàpp ne ñoo ci raw ci Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa ñëpp ko bëgg. Ndax la mbokk ma waxoon rek si El Hadji Malick radiyallahu anhu, ne dañ ko ne sëñ diw yooyu yaa bëgg Alaaji mu ne xée xée Maodo Malick fa bëggu.
Nga fa bëggu.
Mu ne fa Maodo Malick fa bëggu.
Fa bëggu.
Fa bëggu, waaw.
Waaw, fa bëggu.
Kilifa Saalum Saalum la.
Ndeysaan.
Ñu ne ko sëñ Jaamal, sëñ Jaamal yee da ngaa bëgg Maodo Malick wala Mor Malick la ñu wax, Mor Malick wala Maodo Malick.
Waaw.
Mu ne xée xée Mor Malick fa bëggu.
Fa bëggu.
Fa bëggu, waaw. Waaye sëñ Muntaxa dafa bëggu te itam yoon yëpp am na ko bor. Waaw, ndax ni mu nangoo woon a toppee. Damay wax ne ñëpp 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 la ko nanguloon. Mas naa ko wax loo xam ne ma ko mas naa ko wax sëñ Saliou, mu laa lay waxaat. Fii nga toog, li tax bi nga toogee xol yëpp nangul la, ku fi mas a toog rek nangul nga ko.
Cey.
Loolu mas naa ko wax sëñ Saliou, mas naa ko wax sëñ Muntaxa nekk dama la koy waxaat. Ku fi mas li tax xol yëpp nangul la moo tax ku fi mas a toog rek nangul nga ko. Te jëfal nga ko.
Cey.
Ma ne ko nag ñëpp nag nga mas a nangul, waaye ñun dañuy xaw kër sëñ Fallu dañuy xaw a gàttum xel, jàpp ne ñoo ci raw. Ndax ni nga jàppoon Alaaji Bara. Mu ne ko Alaaji Bara bi mu nekkee xalifa général des mourides day transition bu garaawoon. Ndax situation la boo xam ne mësta am ci yoon wi. Mooy jamono ji doomi Sëñ Tuubaa am nekkul ci kaw suuf ci Mu ne ko li mu xaw a nirool mooy 1927.
Cey.
Bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa te ñu wuute. Wuute gi mooy boobu waa kër Sëñ Tuubaa yaa ngi fi. Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Sëñ Fallou, Sëñ Bachirou ak ñu jigéen ñi ak kàngam yu mag yi, Cheikh Ibra Fall, Sëñ Manoumbe, ñoo ñëpp a ngi fi boobu. Mais 2007 dafa garaaw boobu. Sëñ Saliou fi mu ci waa kër Sëñ Tuubaa, mag ñu mag ñooñu ñëpp daanaka nekk duñ fi. Seen doom fi nekk, seen i sët. Xol yu bëri lënd tiit. Ko wax ak ko waxut. Ba am ay mbokk yoo xam ne du ma leen tudd. Dajal nañ fi barab di xalaat ci yëf yi. Ba demoon ba jàpp ne yoon yi maximum 6 mois lañ ko àppal.
Ci.
6 weer ku nekk dem di sama bopp. Ndax xam nga sëñ Baara dafa daan trompé ñu bari ci kaw. Noonu mu woyofe woon nag, ni muy soloog, ni muy waxee, ni muy doxee. Fekk na boobu dafa fees dell ci biir, waaye ci kaw gi boo amutug ràññee dëgg-dëgg rek mën na laa trompé boobu.
Ci.
Ñu am mbokk yi jàpp nag ne ñoom mbir bi daanaka gën jaa bari 6 weer, ku nekk dem sama bopp. Mu nekk yow nag sëñ Muntaxa keroog ba nga taxawee barki def rek ñu génne waat image bi.
Waaw.
Daal di def xap kaala gi.
Waaw.
Di ko jébbal liggéeyu Daaru Minam bi. Xam nga image baa ngi ci net bi.
Dëgg la.
Waaye di ko wax ne ko dañoo ñëw siyaare si jébbal caabi Daaru Minam. Tey tuub boole ci. Ndax jumaa ji ba ñu koy tàmbali jamono Sëñ Saaliw la woon. Moo ñu joxoon ndigal. Yàlla dogal Sëñ Saaliw ñibbi àjjana, ñu waroon ñëw yeesal ndigal la, ñëwuñu. Loolu la ñu tuub si d'abord.
Ci.
Ñaareel ba di la ko jébbal caabi ji. Ñetteel ba di la jox addiya 73 millions. Yoo xam ne 72 yi mooy suñu addiya. Sëñ Atou Diagne yàlla na ko yàlla yërëm tekki million. Muy limu addiya sëñ Bachir dund, ñu la koy jébbal addiya. Ak matériel bu bari bu ci ànd.
Ndeysaan.
Ne ko di la jébbal jumaa ji, di laaj, di sàkk nga wutal ñu bis ñu koy ubbi.
Ci.
Mu ne ko loola boobu bis keroog nga delloo njukkal yoon bépp. Keroog nga gën a war a yoon. Dara mës a yàqu, waaye keroog nga gën a encouragé ñëpp. Te it sëñ Bara mi ngi koy defal, boo neexoon nan ko bañ a gis. Ndax bu luy teraanga luy ak luy tudd ak luy kii am nga ko kaar. Waaye nag da ngay wane yoon. Moo tax nga jóg taxaw laxasaayu. Ne ko li may wax dama koy wax ci sama mbokk yi yëpp. Ma ne ko keroog moo tax ak sa taxawaay yaa ngi taxaw. Bañ naan dañuy wut ay conseil consultatif ak lii kii laa, ñu ne ko mu ne wutuñu dara. Yow la ñuy déglu.
Ci.
Loo wax lañu wax, loo wax waxuñu.
Mu ne ko bor boobu tax na lu aju ci kër Sëñ Fallu amuñu ci sago. Waaw, loolu nag te loolu muy dëgg ci ñun.
Alhamdulilah. Dëgg la.
Loolu muy dëgg ci ñun.
Dëgg la.
Te mos maa wax wax bu rëy itam. Loolu sax doo waxee média, waaye xóot na loolu daal. Suñu diggante boobu nekkul, boobu sëñ Abdou Lahad a ngi fi. Waaw, boobu sëñ Abdou Lahad a ngi fi. Ma dem siyaare ji ko, mu wax ma wax ju xóot yoo xam naa du waxi média. Waaye rek pour nga xam ne rek ni mu mel da ko yàgg a mel naka jekk. Waaw, loolu moo tax nit ñi amuñu sago ci moom. Rawatina nag kër Sëñ Fallu. Ndax taxawaay boobu mu taxawoon sëñ Modou Lamine Bara. Te naka jekk xalifa yi fi jaar yëpp noonu la ma sa taxawoo. Noonu la demoon sëñ Abdou Lahad, noonu la demoon sëñ Saliou, noonu la demoon sëñ Abdou Khadir, noonu la demoon sëñ Moussa Bachirou Magam, noonu la demoon sëñ Sidi Maxtaar, noonu la demoon Alaaji Bara. Loolu mooy taxawaayam ci yoon wi. Moom day liggéeyal maamam ci yoon wi. Waaw, moo tax ku sëñ bi ñor rek mu ñor la.
Macha Allah.
Waaw, bu defee nag bàyyi xel gi ñu bàyyi xel nag, da nga dégg ba tey rek ni ñuy soññee. Naan taalibe bu réeroon kër Sëñ Fallu lañ koy, nu mu koy waxee sax, fa lañ koy, maanaam fa lañ koy wuti ji daal.
Ndeysaan.
Waaw, loolu lépp ab encouragement rek la.
Macha Allah.
Mu ne ko yow kenn ëpp la taalibe bi. Waaw, loolu daal moo tax rek bu ko defee léegi ñu sant ci Côte d'Ivoire. Moom itam ñu sawar ca lool. Sawar ca lool, bég ca lool, te it dafa am vision moom, Sëñ Muntaxa dafa am vision ci yoon wi. Maanaam dafa am, day nitu xam-xam, nitu expérience car. Dama koy wax ne xilaafaam fi ñu toll, bu yemoon ci lii muy def université bi doy na. Université bi mu taxawal rek doy na najaax ci réussite ci xilaafaam. Waxuma laa yeneen yi ñu ci yokk nag. Ak liggéeyam ñu sant ci Côte d'Ivoire, sant ko ñeneen feneen itam. Ba tey ci vision boobu la bokk. Bëgg na Côte d'Ivoire ni mu nekkee woon modèle, nga xam ne bu njëkk ñi daan liggéey, ñi daan tukki, fa lañ daan njëkk a dem. Moo doon bunt bi.
Dëgg la.
Bëgg na mu nekk modèle nag, mu jox ci xalaat nag, xalaat yooyu ñu nekk ci nag. Tàmbali bi nag du yomb, waaye ndànk-ndànk, lu baax du yomb. Daan foog, waaye ñoo ciy nekk di naxante rek ndànk-ndànk. Bu fekk li mu bëgg, def nañ fa feuille de route, def nañ fa programme, ñu ngi koy déroulé ndànk-ndànk. Waaye xam nga fi ñu toll daanaka dafa def stand by liggéey yëpp ndax jumaa ji. Waaye teewut programme ba moom tëral nañ ko. Leeral nañ ko ko. Rafetlu nañ ko, validé na ko. Waaye dinañ ci def ndànk ba liggéey jumaa ji gën a sore.
Macha Allah. Foofu sax laa doon ñëw ci
ginnaaw boo xamante ni sëriñ bi yebal na la fa, te ni ñu koy waxee rek, inni uxaatibu nasaara turra, fépp moom sëriñ bi moo fa war a, moo fay yeble, te it moo fay demal boppam, aw làmmiñam ngeen fay demee. Moo kon day mel ni ma doon laaj indi nga ko, te mooy ban perspective nga ngeen teg seen kanam ngir mën a ñoŋal liggéey booba, mooy programme yi nga xam ne ñoo nekk seen kanam ngir ña fa nekk. Ndax dafa am lu am solo loo xam ne sëriñ bi dama koy faral di fàttali. Mas na ma dem bisu xasida Xidmatul Xadim boo xam ne kenn ca ña tuuban ca Côte d'Ivoire dafa wax wax ju am solo. Dafa wax ni maanaam murit yi jàllalewuñu message sëriñ bi, ndax dañoo dégg wolof rek di wax ak ñu dégg wolof. Kon war naa am ñoo xamante ni ñoom it dañuy dégg tubaab di wax ak ñi nga xamante dañoo dégg tubaab, ñu am ñu dégg bambara, am ñu dégg leneen. Mel na ni loolu mission la boo xam ne Côte d'Ivoire da nga koy xaar, loolu ban waajtaay ngeen ci def?
Waaw, boobu ña nga ca. Xam nga problème bi sëñ, problème de fond bi mooy murit gi ak tubaab. Histoire bi dafa compliqué te yàgg critique. Maanaam tubaab gi ba léegi dañuy jàpp ne suñu noon la. Ndax ni ñu demee woon ak sëriñ bi, ak ni ñu demee woon ak doxalinu sëriñ bi, ak ni coono bi ñu teg sëriñ bi, ak li ñu jàpp ne tubaab noon la. Nga xam ne ba léegi tubaab ak état dañuy jàpp ne daanaka noon la. Waaw, loolu fi ñu toll de façon spontanée la, noonu la ñu doxee. Nga xam ne donte am na ci ñu dégg tubaab lool, waaye pour wax ko sax des fois da nga koy xaw a, da ngay dem ba mënta ñàkk nga door ko def.
Complexe.
Waaw, ndax da ngay jàpp ne wax am noonu la. Waaye barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak benn mbokk moo xam ne waa Côte d'Ivoire mu ñëw fi démb, ñu ci waxtaan, mu ne ma toujours li suñu problème mooy bu ñu dajee ci bitim réew, li ci ëpp dañuy tey rek di wax wolof. Moo xam ña nga Italie, moo xam ña nga Espagne, moo xam ña nga Amérique, moo xam ña nga France, moo xam fu ñu nekk. Ak dëkk ba ñu nekk, lu ñu fa dégg-dégg waxi dëkk ba, dañoo tàmm wax wolof yi. Bu ko defee yeneen mbokk yi ci wàll si dëkk ci réew ma, bu ñu ñëwee benn yoon, ñaari yoon, du ñu xam li ñuy wax, dañuy découragé, suñu yeneen mbokk yi këf leen. Te am na suñu yeneen mbokk yoo xam ne ñoom xam nañ secret boobu. Dañuy communiquer ak ñoom seen làkk. Bien que ci ñun foofu dem làkk ba ñuy wax, da ngay gis ñun ñoo xam dégg nañ ko bu baax a baax. Boo demee Côte d'Ivoire, ñu fa dégg français bari na lool. Dégg nañ joola, dégg nañ lépp, waaye wolof yi lañ tàmm. Bala ñoo kontaan daal toog, ñunu neen làkk suñu wolof, naan suñu café, def suñu xéewal, sant sëriñ bi. Loolu baax na lool. Waaye message bi des na. Te fépp la des ci àdduna si rek, fépp la dese. Ci Amérique ak Espagne ak France ak Italie ak fu ne. Sëñ Mourtala mi ci daan sonn, nga xam ne loolu def na ko, Yàlla na Yàlla yokk leeram, saa suñ ci barkeem. Loolu wax na ko ba tey. Fu ngeen dem di leen ci boole waa réew mi. Ndax mooy tax ñu ñeme leen, mooy tax ñu xam ni ngeen def, moo tax ñu gën leen a ñeme. Waaye yar bi ñu yóbbaale mooy suñu problème ba léegi. Waaw, Côte d'Ivoire googu nag sëñ bi bëgg mu jox, def ci modèle. Def ci modèle boo xam ne di leen wax, parce que ñoom pare nañ pour nangu programme sëñ bi. Pare nañ pour déglu njàngum sëñ bi. Waaye nu ñu la ko jottalee, loolu moo des. Léegi nag moo tax ñu déroulé fa programme. Programme bi ñu ko déroulé nag bokk na ci def ay waxtaan. Def ay conférence yoo xam ne Dañ koy def ci université, def ko ci jàkk yi, def ko ci jumaa yi. Am na ci yu ñu tàmbale yoo xam ña nga ca. Am na semaine culturelle yu ñu fa xalaat bu ko programme, ña nga ca. Am na ay colloque bu ñu fa doon programmé, waaye xam naa yëfee coordination bi moo xaw a des. Kii waaye teewul bokk na ci li ñu fa programmé. Bokk na ci li ñu fa programmé itam recensé kër Sëñ Tuubaa yi. Xam nga fi doon kër Sëñ Tuubaa yi nga dégg ci àll bi, daanaka dañuy wax kër Sëñ Tuubaa rek, waaye nekkul ci turu Sëñ Tuubaa. Waaw, ci turu yeneen turu li nekk. Am na ci yoo xam sax ci turu waa réew mi lay nekk wala turu koo xam ne li Yàlla xam doy na. Ay problème yu dul jeex. Ñu bëggoon nag léegi recensé lañ fa wax ne mooy kër Sëñ Tuubaa, def ko ci turu Sëñ Tuubaa, ñëw jëbal ko Sëñ Muntaxa. Ndax Sëñ Muntaxa mooy Sëñ Tuubaa. Bu ko defee loolu nekk modèle ci àdduna sépp. Ndax kër Sëñ Tuubaa yi nga dégg ci àll bi yëpp, yu néew ci nekk ci turu Sëñ Tuubaa. Waaw, léegi nag ñu bëgg ñu dem ci cadastre yi, ñu toppatoo kër yi yëpp, moo xam ay terrain la wala ay kër yu ñu tabax ba noppi la, def ko ci turu Sëñ Tuubaa, jébal ko sëriñ bi. Daara yi fa nekk itam nga xam ñu fay jàng, ñu def recensé ko, xam ne fa jàng, lu ñu fa nekkee, ak lu ñu leen di fayee, lu ñu fay jàngale ak programme bu ñu fa jàngale, lépp ñu jébal ko sëriñ bi. Ak lu ñu fa mën a yóbbu ci téere sëriñ bi itam, ñu yóbbu ko fa. Waaw, bu ko defee fexe ba itam lu ñu mën a ñoddi ci ñu ñëw fii, jàng si fii, di xool fii, ñu fi ñëw di gis dara. Ku ñëw fii ba gis ñu fiy doxale, da nga xam ne li nga daan dégg ak la fa xew bokkul. Seen kilifa ga nga xam ne moo jiite conseil supérieur islamique, ñu koy wax Cheikh Ousmane Diakité, nga xam ne moo jiite imam yi foofa, conseil supérieur des affaires islamiques, des mosquées des affaires islamiques en Côte d'Ivoire. Dafa ñëwoon fii Sëñ Muntaxa, xam nga. Fekk lu ko jiitu daana gis murid ñu nekk fa rek am kër Sëñ Tuubaa di def seen i berne, rey seen i nag, nga xam ne dañoo jàpp ne sax xéewal yi ñuy def ay sacrifice la. Ndax jaxasoo nañu ñoom. Ñu ne murid yàgg nañ fa parce que yaa mus Treichville, kër Sëñ Tuubaa ga fa nekk moom la Sëñ Tuubaa njëkk am ci àll bi. 1947 la lañ teg xeer wa. Alaaji Baara moo dem teg ko ci turu Sëñ Fallu. Moo njëkk am kër Sëñ Tuubaa bitim réew. Waaw, waaye ba léegi nekk ci turu Sëñ Tuubaa, ab daayira la nekkoon ak association, waaw, ba léegi leerul. Waaw, léegi kër googa ak yeneen kër yu bari yu dem na ñoom dañu leen bëgg recenser. Def nañ ko turu Sëñ Tuubaa, ñëw jëbbal kii di Sëñ Muntaxa, xam ne ni alali Sëñ Tuubaa jëbbal nañ ko Sëñ Tuubaa. Waaw, bu ko defee ña fay jàng itam ñu xam ña fay jàngale li ñuy jàngale lu mu doon. Programme bi fay jàngale ñu leeral ko, ñëw leeral ko sëriñ bi. Lu ñu mën a jël ci mbooloom itam ñëw ñu gis fii, parce que imam bi bi mu ñëwee dafa jàppoon ne murid yi ñoom li duñ jaamu Yàlla. Maanaam dañuy def ay sacrifice. Seen sëriñ li ñuy jaamu. Duñ jàng Alxuraan, duñ julli. Loolu mooy image
bi ñu xalaat ñoom.
Bi ñu xalaat ñoom. Ñu jàpp ne waaye bi ñëwee ba gis dalal ko fii daal tarxiya, mu dem bibliothèque, gis jumaa yi, gis jàkk yi, dañ ne ci la ne la ma doon dégg ak li ma gis bokkul. Ci la sàkku ci sëñ bi nag mu désigner ko ku ko fa toogal foofa. Sëñ bi ci ak baaxam ci la ñu tànnee ne nañu dem nekkal ko foofa. Far Yàlla dogal ndeke moom Cheikh El Ayim ñoo bokkoon di jàng Maroc. Ñoo jàngandoo université Mohamed V Maroc. Te loolu lépp xamu ko ci woon moom.
Ndeysaan.
Waaw, yooyu yëpp ci taw ci kii ma ne sëñ bi la bokk. Waaw, ba léegi jaxasoo bi tàmbali na am, ñu ngi leen di invité, ñëw nañ ci màggal gi, ñu ngi leen jox téere sëñ bi. Seen siège bi nekk Côte d'Ivoire, def nañ fa benn rayon boo xam ne lu aju sëñ bi lañ fay def. Bibliothèque seen siège ba. Xam léegi ak ubbi ko ngay fa am boo xam ne lañ doon dégg ak yàqkat yi fañ doon jaar, xam nañu ne wax kese rek la. Te yoon yi xam ne dañ ko yàgg a xeex. Nekk ñekk am ñoo xam ne dañuy xeex ak saboté ak wax lu ñaaw ak ñi duñ julli, duñu woor, dañuy jaamu seen sëriñ si, dañuy def sacrifice. Waaye bu jaxasoo ñoom rek xam ne li ñuy wax ak li am bokkul. Voilà, loolu bu ko defee sëñ bi bëgg na Côte d'Ivoire comme moo doon tukki, waaye ñu leen njëkk a tukki fa la ñuy jaar. Liggéey bi tàmbalee foofa. Coordination bi tàmbalee foofa. Benn daayira yi nekk fa ak itam ñu recensé taalib bi fa nekk. Bokk na ci feuille de route bi ma fa proposé. Ñu xam ba xam Côte d'Ivoire ñaata taalib murid fa nekk. Ñaata góor la, ñaata jigéen lañ. Catégorie socio professionnelle bi suñu xam ko. Ñaata cordonnier, ñaata tailleur, ñaata menuisier, ñaata avocat, ñaata professeur. Su ko defee da nekk échantillon. Nga xam ne dañuy xam ñaata cordonnier lañu am Côte d'Ivoire, ñaata tailleur lañu fa am, ñaata avocat lañu fa am, ñaata professeur lañu fa am, ñaata menuisier lañu fa am. Nombre taalibe yi nekk Côte d'Ivoire ñaata lañ. Su loolu da nekk échantillon boo xam ne adduna sépp dañu koy mën a jëriñoo. Ndax ba fii ci Sénégal fi mu ne xamuñu ñaata murid fi nekk.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal amuñu boobu recensement.
Dëgg la de.
Mais technique bi léegi àgg na ci, mën nañ koy utiliser. Direction des, xaw ma nañu ko statistique, xaw ma lan, recensement. Am na nu ñu mënoon collaborer ak ñoom. Mën nañ ko xam.
Dëgg la.
Mën nañoo xam ñaata murid nekk Sénégal. Góor ñi, jigéen ñi. Catégorie socio professionnelle bu ñaata la. Bu ko defee bu ñu ko xamee Côte d'Ivoire boo xam ko Sénégal, day yombal yu bëree bëri. Bu sëñ bi soxlay menuisier dana xam ñaata la ci am. Bu soxlay avocat xam ne ñaata la ci am. Bu soxlay professeur, bu soxlay médecin. Bu ko defee loolu day yombal liggéey bi.
Macha Allah. Tubarkalla. Macha Allah, loolu xalaat bu ama am solo la. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Di leen fàttali ne yéen a ngi ci émission Jaar Jaar. Tey ji ñu dalal ci Serigne Mamoune Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, nga xam ne gis nga liggéey bu tedd bu am solo boobu nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko dénk, mu yor ko fële ca Côte d'Ivoire, muy waaye muy koo xam ne yàgg naa jottali wooteb sëriñ bi ci bitim réew, waaye yàgg naa amit ay xalaat yu ama am solo yoo xam ni da jëm ci développé yoonu murit, waaye da jëm ci développé dëkk bii di Touba. Macha Allah, mu am solo. Comme ni ma koy waxee rek, nga yàgg a génn nit di fàttali nit ñi kan mooy Sëñ Touba. Jamono fi mu toll tey, mel na ni ma ko waxee wan, mel na ne émission bi loolu moo ko tax a jóg, ngir nit ñi mën a xam kan mooy Sëriñ Mamoun Mbacké, waaye ñu mën a jàngate ci moom ay jikko, waaye mën a jàngate ci moom aw doxalin, waaye mën a xamee ci moom dimension bi nga xam ne fi la nit di jaar ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Mamoun, fi ma bëgg a dikkaat rek mooy tey fi jamono toll tey, boo nu doon wax ni ñu war a jàppe Sëñ Tuubaa, wala ni ñu war a toppe Sëriñ Tuubaa, wala ni ñu war a fexe ba doon ay murit yu góorgóorlu rawale suñuy pas-pas, ana lan nga ñuy andil ci sang bu tedd boobu di sa maam ju tedd di Seexul Xadiim?
Waaw, jërëjëf ku baax. Loolu de moom laaj bu rëy la. Laaj bu naqaree tontu, waaye laaj bu yomb tontu la. Moom it, ndax itam sëriñ bi moom li mu nekkoon dafa leer. Waaw, jaamu Yàlla. Damay wax ne sëriñ bi moom daraja, lu ma wax rek ne darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Moom ñett rek la fa nekkee: digganteem ak Yàlla, digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak digganteem ak bindeef yi. Digganteem ak Yàlla da koy jaamu. Waaw, yaa abudullaha, jaamu Yàlla goo xam ne kenn mësu ko ko jaamu te kenn dootu ko jaamu itam. Ibadatuna faqat ibadati gayrina. Digganteem ak Yàlla da koy jaamu, jaamu gu sell koo xam kenn mësu ko jaamu te kenn dootu ko jaamu. Jaamu ko ñu nangu la itam. Bu ko lii taqabbala. Digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal. Alaqatul xidma. Waaw. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada. Nafaytu zannahu bi anniya al xadim ma wana an mislihi kullu xadim. Dama koy liggéey liggéeyal boo xam kenn mësu koo liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal itam. Te ko jort ni da nga ko liggéey liggéeyal bu ne demee, sànni naa sa jort, kenn dootu ko liggéeyal.
Dëgg la.
Loolu digganteem ak yonent bi la alayhi salaatu wa salaam. Digganteem ak bindeef yi dañuy jariñ. Alaqatu naf al mahd. Day wax ne sëriñ bi njëriñu kese la. Te it digganteem ak murid yi, digganteem ak jullit yi, digganteem ak Sénégal, digganteem ak bindeef yi. Nga xam ne loolee moo waxoon rek, irham jami al wara. Yërmande jooju nga xam ne bindeef yëpp la ko yéene, la ñuy jariñ. Ni ñu ko war a topp nag mooy sellal. Sëriñ Tuubaa li mu nekk dafa leer, moom ab jullit la, tege ci sunna la, suufi la. Kon loo koy defee rek na sellal te Yàlla tax. Te bu ci wut ku la gërëm, bu ci ragal ku la xarab. Dëggu ca, bu ca ragal wéetaay, bu ci wut wéttal. Sellal ko, li Sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax daan wax, nit murit fa mu nekk benn, fa mu nekk junne war a yem. Li ngay def, def ko ngir Yàlla. Bu ci gestu kenn, bu ci sédd kenn, na lépp di ngir Yàlla. Soo ko defee rek ci ngay amee wusul. Wusul googu nga xam ne day wax ne Sëñ Mat Lamin firi woon na ko ne du caagee ne station boo yéeg di ci àgg la. Déedéet, wusul mooy sellal. Ixlaas.
Ixlaas.
Waaw, da ngay dem ba li ngay rusu def ca marché ba, nit ñi gis la ak vigile yi ak nit ñu bari ña, ak lamp ya ak yëf ak alkaati ya, da nga ko rusu def sa néeg boo wéetee. Looy def rek da nga koy def ngir Yàlla. Soo ko defee mu sell rek, bu ko defee da nga ciy am ngërëmul sëriñ bi. Am ci loo xam ne nag boo xam moo xam te moo culture yoon wi àndoon te ñu bàyyi ko, muy duma. Duma bu ñu ci dellu woon, am na yabaate yu xew yu bari yoo xam ne dana jeex. Waaw, ndax yu bari tolérance beeg liberté beeg yooyu moo ko waral, te yooyu murid musu xam loolu. Li ñu xamul mooy dañuy nekk ci li ñu nekk, maandu ci, amuñu soxla ci lu keneen def. Waaye nag bu ñu bëggee turbale nag, baa nga laal suñu sëriñ, baa nga def lu su yéene ko, dañ lay duma.
Duma, waaw.
Duma ko bu ñu ci dellu woon fi mu ne rek, yu bari jeex.
Alhamdulilah.
Ndax sénégalais moom coow li bari na, waaye duma rek lañ ragal.
Duma.
Waaw, léegi nag boo ko xoolee ñaan kii dafa fanatique, dee fanatique guñ. Noonu la ko mag ñi daan saafara. Mag ñoo ñu ëppoonum xel, ñoo ñu gënoon a yaru, ñoo ñu gënoon dal, ñoo ñu gënoon bëgg lu baax, ñoo ñu gënoon tolérant. Waaye kenn mës a boole sëñ beeg lenn, maa ngi wax sëñ bi lu noonu. Léegi nag liberté bu ëpp bi nag moo tax ñu débordé. Mais suñ ci dellu woon rek yu bari jeex.
Dëgg la.
Sénégalais boo ci wéetaloon duma ko, dootu ci jaar. Waaw, léegi nag da ngay sell ci la nga nekk, dëggu ca, waaye nag ànd ko sam yar. Ku jàll sëñ bi war ko fa mu jaar, bu ci xaar kenn. Fexeel bu noo wéetee ak moom rek am noo ko def.
Waaw.
Suñu maam ju baax ji dañuy wax ne bi sëñ bi nekkee Mbàkke lu la def Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Boobu nit ñu bari xamuñu ko, bu sëñ bi toogee ñu toog ak moom, da lay bàyyi ba nga toog ak sëñ bi rek ñëw guuf la, yóbbu ci biir. Am nu mu la def ne la kii kenn toog ak moom ci kaw.
Waaw.
Boo ñëwee ne ko, boo ñëwee yow di jàmbat, bu yàgg ñu koy booleeg sëñ bi. Di ko booleeg mag ñi, dégg ngeen histoire yooyu. Suñu Daaru Asan ñoom ak mag ñooñu. Biñ koy jàmbat, ñu ne ko, ñu wër ak mu ne ko Cheikh Ibrahima, waa góor, ñun dañoo mag rek, waaye bu amoon kattan gi nga attan li ngay def ñu koy def. Kii du morom. Xam nga sëñ bi ca war ma ja. Boo ñëwee léeg-léeg kenn ñëw mu toog fenn, ñu ñëw toog ak moom. Bu ko maam Cheikh bi da lay wax ne ma gis la ko baax, nga génn ba ngeen sori rek mu am nu mu def ak yow ne la kii kenn toog ak moom ci kaw.
Saafara.
Boo dellu si doo toog ak moom ci kaw.
Déedéet, déedéet.
Wala julli jot ñu taxaw, sëñ bi ne la bismillah. Am ñoo xam sëñ bi dafa mën a joxe cër. Nga daal di jiitu allahu akbar julli. Boo julli ba nekk da lay wax ne kam ma gis la. Ngeen àgg ci biir am na lu def ne la kii kenn du ko jiite.
Di ca boolee wax te lam lay def doo bu ñëwee doo ko nettali. Léegi nag bu ñu ci delluwaatoon nag ñun fi mu ne, caaxaan yu bari yëpp ak wax ji jeex. Waaw, da ngay dëggu ci la nga nekk, sell ci, bul tudd kenn, kenn ku nekk bàyyi ko ci la nekk. Waaye ñun tam nañu bàyyi liñ nekk.
Dëgg la.
Waaw, nañ ci sell, def li ñuy def ngir Yàlla. Di ko def ngir Yàlla, jëmmi sëñ bi def modèle ak waa kër sëñ bi ak ñi sëñ bi yar ñu defar. Te mooy ñi bokk moom ci deret ak ñi bokk ci pas-pas, ñëpp lépp di njabootu sëriñ bi. Waaye ñu boole ak yor suñu yar nag. Di ci boolee wax. Waaw, bu ñu ko defoon rek léegi lépp daara ci ay démocratie gi yëpp baax la, waaye dafa am fu mu yem.
jaar yoon, dëgg la
Am na loo xam ne démocratie bokku ci. Waaw, ma Sénégalais moom boo jaar rek moom fenn fi, du ko nettali mukk ci àdduna.
Dëgg la.
Te dootu ko def.
Tey macha Allah.
Waaw, loolu daal sëñ bi bu ñu ko defoon solution am ci yu bëree bëri.
Dëgg la de.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax xam nga wax ju ñaaw du débat. Xam nga li may wax ne xam ne débat mooy nga wax idée di ko défendre, développé ko mu mën a jur dara, waaye ay saaga. Ay saaga du débat moom.
Déedéet.
Ak réew la ak yabaate rek.
Dëgg la de.
Loolu nag ay duma rek koy saafara.
Dëgg la, macha Allah.
Duma rek.
Tubarkalla, mi ngi noonu, macha Allah, am na solo émission jaar jaar. Tey ñu ñëwal leen ci Serigne Mamoune Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal. Yaakaar naa mbokk yi day na sëkk rek ci li nga xam ne andi na ko. Am na ci lu bare bare loo xam luñ mën a roye ci moom, luñ mën a jàngate ci moom, rawatina kàddu yu mujj yi nga xam ne moom leçon la war a doon, te yaakaar naa foofu rek la ñëpp war a nekk, macha Allah, ndax loolu daa bokk ci yoon wi. Kon xam naa sëñ bi dama lay bàyyi rek nga indi sa kàddu yu mujj. Xëy na du ñàkk am na loo xam ne waral naa koo laaj te egsi wu ci sama xel mu gàtt wala yu demee noonu. Bu fekkee loolu amut, nga indi sa kàddu yu mujj noonu loolu yëkkati jataay bi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Waaye ñu ngi xanaa dellu di leen sant nag rek ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci yaatal liggéey bi. Di nuyuwaat suñu, ni ma ko waxee rek, suñu xarit, suñu mbokk Cheikh Abdou Samad ak njaboot gi gépp rek, suñu choix bu gépp rek, ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba. Tegaat nuyoo bi ak ziyaare bi ci loxol suñu Cheikh Ahmadou Mbacké ak njabootu Cheikh Souhaïbou tam mooy njabootu suñu Tuubaa gépp rek. Di bég ci ñëw gi te ñaan bi yàgg lool rek. Télévision bi dund ba nekk télévision bu ñuy dégg fu ne ci àdduna ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ndax ci liggéey bu mag bi la bokk, maa ala rasuli ilal balaax. Te yonent bi noonu balliixu anni walaw aaya. Te li ngeen def ci fi itaaril balaax la bokk, te ci liggéey bi la bokk. Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa nekkoon mu balleex la woon, daan woote di sa di tomb, di waxtaan, di yeesal, di leeral. Sallallahu alayhi wa sallam huwa afsahal arab, moo gënoon nag dégg mën a wax ci arab yi, moo ci gënoon a leer kàddu. Kon di ci liggéey bu mag bi la bokk. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Xam naa li ma doon wax rek, am na benn seen yenn mbokk li ma ko tëjee woon, mooy safariyaat yi xew. Loolu tam ay wax ci xalaat bu gàtt boo xam ne rek lu baax lañ ci jublu. Lu baax lañ ci jublu, waaye du ndigal. Maanaam màggal gi bu ñu koy digle, dañoo wax nit ñi nañ dajaloo ñëw màggal si Touba. Mais kenn waxul kenn màggale fenn. Waaw, léegi li ñu jël ci alal, jël ci koom di ko def ci dëkk yi, te indiwuñ ko ci màggal gi, baax na lool. Ndax Sëñ Tuubaa loo def ci moom ci lu baax baax na. Loo def ci lu baax ci moom baax na, waaye defee ko ndigal li dafa gën. Ndax moo bindoon wax ne laa taf'alu shay'an biduuni izni fal iznu shartun fi qabuli sha'n. Sëñ Tuubaa bu muy digle màggal gi, dafa waxoon ne nañ ko ci sant la Yàlla.
Dëgg la.
Lu waaye man ci ganaar ba ci gëléem. Ñu koy def lu yàgg ba mu ko dimbalee 1922 wala 1918 ba ni mu fi jógee, Cheikh Moussa di ko doxal, Sëñ Fall di ko doxal 1947. Sëñ Fall wax ne nañ koy dajee si Touba. Dafa wax ne màggal gi nañ ko dajee si di ko defee Touba. Waaye waxu nañ ko dajee feneen. Kon liñ ciy financé muy lu bari lool, baax na lool. Ndax Sëñ Touba loo ko defal ci teraanga yeeyoo na ko te baax na. Waaye fii la gëne.
Dëgg la.
Digal li mooy def see ko Touba.
Def see ko Touba.
Waaw, sëñ Mudu, sëñ Fall waxut nañ ko defee dëkk sàngam wala benn dëkk sàngam, Touba la wax. Sëñ Abdou Lahad Touba la wax. Sëñ Abdou Khadir Touba la wax. Sëñ Saliou Touba la wax. Alaaji Bara Touba la wax. Sëñ Sidi Mokhtar Touba la wax. Sëñ Muntaxa mi Touba la wax.
Dëgg la.
Mais waxul dëkk A wala B wala C.
Dëgg la.
Kon loolu ñu ciy financé nañ koy dajale di ko indi si Touba.
Dëgg la.
Muy ndigal li. Waaw, def ko feneen baax na lool. Waaye fii la gënee nag mooy ndigal li.
Macha Allah.
Loolu daal bokk na ci loo xam ne dama ko yelwaan sama mbokk talib yi. Parce que day phénomène bu xew.
Dëgg la.
Ñu ciy sonn lool, di ci fere lu bare bari. Baax na, waaye fii la gënee.
Dëgg la.
Te murid nag dafa war def la gën. Waaw, la sëñ bi waxoon rek ci fulla ak way rek. Waaw, dañuy wax ne murid du way waaye day am fulla. Waaw, ndax xam ngeen lan mooy différence su man lu wutale way ak am fulla? Ñu ne ko déedéet Mbàkke, mu ne am fulla mooy boo nekkee ci lu baax ba mu yàgg nga gis leneen lu ko gën, da nga xam ne sax lay gën, waaye da ngay way ci la nga nekkoon rek. Waaw, boo dem murid nag, boo nekkee ci lu baax ba gis la gën, da ngay bàyyi la nga nekkoon dem ci la gën. Waaw, moo tax ñu naan murid du way, day am fulla. Waaw, kon dañoo war a am fulla. Fulla ji mooy ndigal li, mooy ñëw màggal si Touba. Mais du màggal dëkk A wala dëkk B wala C. Lañ cay financé baax na, waaye nañ koy indi Touba. Ter la ko gën a si Touba ci Touba. Waaw, loolu lañ bëggoon a tëjee rek. Gannaaw buñ baloo ak ñëpp nag, rafetluwaat liggéey bi ak teew gi ak doxin bi. Ñaan daal Yàlla def ñu fekk at yu bari lool rek.
Amiin, amiin, amiin.
Def jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin, amiin.
Ko ci réew yi ñu wër.
Amiin.
Defal ko ummal islam yi bépp rek.
Amiin, amiin.
Barke Borom Touba.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Mamoun Mbacke, waxtaan wi leer na te am na solo, te it macha Allah niñ ko waxe woon dina doy sëkk rek ci bokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan. Waaye di sant baax bokki téléspectateurs yi nga xam ne dañoo safoo seen émission jaar jaar. Gis ngeen macha Allah, ñu ngi gis réaction yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci jaar jaar bi jàll te mu doonoon Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Alaaji Baara. Macha Allah, mu am solo lool, waaye yaakaar naa tey jiit macha Allah amatina solo muy Serigne Mamoun Mbacké moom Serigne Fallou. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaye di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral aw yaramam. Xam naa maa ngi nuyuwaale kenn rek ci ak njabootam muy Serigne Mamoun Ndiaye, bokk ci ay dongaam di turandoom, bokk ci sunu daayira Fatul Xafaar. Maa ngi koy nuyu baax di ko ziyaara ak mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp rek ñoo yaakaar kër gi, di ñaan sunu borom defal leen tawfeex te defal na ko. Waaye ñu ngi sant baax sëriñ Abdul Karim Mbacke Mesam nga xam ne moom la sëriñ bi doxale woon suñu diggante ak ñoom, moo doon coordonné li nga xamante ne mooy jataay bi. Waaye fekk nañ fi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke Mesam moom sëriñ Mamoun, waaye fekk nañ feet sëriñ Moustapha Mbacke, waaye fekk nañ feet sëriñ Fallou Mbacke, ñoom ñëpp rek. Waaye sëriñ Pape Gilaay ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ak mboolem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yam nañ ci émission bi seetaan ko, di ñaan yàlla nañ ci jariñu ak jàmm ci barkeb Cheikhouna Cheikh Amadou Bamba, barkeb Cheikh Amadou Fadal. Kon mbokk yi, ñu tàllal rek sëriñ bi daal di ñaan. Ñu ngi sant bu baax nag sama caméraman yi, sëriñ Jibi moo nekkan ci geneen wet gi, waaye gi ci des sëriñ Jili Guédé TV moo fi nekkoon. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ak mboolem équipe bu Samadiyya bi nga xam ni ñooy jàpp ci liggéey ba liggéey bi yemb. Waaye santaat bu baax sëriñ Abdou Samad ci initiative bu am solo bi nga xam ni naka jekk rek da ko indi, te dama wax ni mën naa dugg ci laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم